Dama nekkoon di préparer benn cérémonie. En plus, sommé de dire pourquoi elle insistait sur le vouloir faire défoncer la porte d'entrée de l'appartement le 20 août 2024 vers 22 heures. Nabou Leye nee na man dama juste inquiété woon ci li xew. Après bi ma toogee lu yàgg, aw ma nouvelle kii du Aziz Dabala. Léegi nag Oumar Gueye moom moo njëkk a daanu. Omar Gueye moo njëkk a daanu. Omar Gueye lu ko daane mooy waa groupe de recherche et d'interpellation bu dikk. Ñoom bu ñu ko jàppee Omar Gueye, dañ ko laaj, ñu ne ko: Omar Gueye, yow compte Wave bii sa tur lañ ko tijjee, sa tur. Compte Wave bii jël scanner téléphone gaano bi, sa tur lañ ko tijjee. Même si turam lañ ko tijjee, waaye téléphone bi du téléphone am nag, mais du turam lañ ko tijjee. Waaw, carte d'identité. Donc moo abbu kii di Oumar Gueye bu ñu njëkk a jàpp, ne ko alma sa pièce. Ci la tijji maintenant ci pièce boobu, tijji ci compte boobu, ci la scanner téléphone Aziz bi, kii bi Gaano.
Ci ban Ban date lañ tijji compte bi?
Non, bon, c'est bon, maa ngi ñëw si date bi. Ci la tijji, ci la scanner téléphone kii bi, Gaano bi, Wally, pour mu retirer ci 3000. Man question bi ma jaaxal mooy comment ils ont maîtrisé les mots de passe des deux victimes, parce que Wave comme yeneen yi, mais mot de passe mënoo ko.
Xam nga scanner bi ba Wave tey mën ko bañ a, comme tey sa Wave mën ngaa tijji sa téléphone daal di bës mu ñëw.
Waaw.
Booy envoyé la lay laaj code ak yooyu, mais gis scanner bi daal koy scanner, loolu mën na ne.
Balaa ngay am accès, balaa ngay xoolal téléphone dafa am, xoolal lii sama téléphone.
Ah, d'accord, waaw.
Lii dafa am sécurité léegi pour.
Gars yi, tapote leen live bi waaye dañ ko signalé waat de. Tapote leen live bi, s'il vous plaît. Tey Yàlla seen borom.
Mënoo dugg ci Boo fa duggee aussi am na ñoo xamante Pour nga mën ci jot, il faut nga wane sa kanam.
Dañ ko signalé waat de.
Face wala tous wala nga def mot de
Waaw. Waaw, daf lay exiger yooyu. Léegi yooyu yëpp, bon, ndax def nañ sécurité te pratiquement nit ñi dañuy def sécurité seen téléphone.
Kii rek.
Voilà, léegi moom alias Ndës, léegi mu ne Serigne Sarr mi ko tijjulu compte bi xamuloon ne yan circonstance la koy tijjee, xamu ko, xamu ko. Léegi nee na utiliser na carte d'identité am pour mu tijji compte am. Bu ñu ko laajee yow sa relation ak Pape Sarr mi kii Serigne Sarr, bu ñu laajee Omar Gueye yow loo sëkk ak Serigne Sarr, moom dafa assumé ne sama xarit la, sama xarit la. Léegi bu ñu ko laajee ci bornage téléphone am bi, puisque yow da ngaa àbb Comprendre nga, est-ce que maanaam carte téléphone, carte SIM bi, xam moom la ñuy borné du téléphone bi, carte bi, réseau bi mooy tax ñu mën ko borné. Nee na nañ ko laaj Serigne Sarr, parce que Serigne Sarr moom puce bi nekk ci téléphone bi, moom lu mu def mooy àbb na ko daal carte d'identité, mu créé ci compte.
Gars yi, live bi normal tul de.
Mu retiré ci compte.
Live bi normal tul de.
Waa gaano bi pour mu mën a jël 3000 francs yi. Mais bu dee bornage téléphone bi, lan lay def ci wetu Technopole? Mu ne dem leen ngeen laaj Serigne Sarr, parce que moom puce Bi nekk ci téléphone bi. Léegi ñu ne ko: yow sa guddi 18 bi, lan moo nekkoon sa emploi du temps la nuit du 18 août 2024? Omar Gueye ne damaa demoon ci cant bi. Cant boobu, ki ko organisé mooy mbër bi tudd Prince. Ci la rencontré, mu tase fa ak xaritam boobu di Serigne Sarr. Buñ ko laajee également: est-ce que tase nga foofu ak Aziz Dabala ci guddik cant boobu ak ay xaritam avant ñu leen di topp pour rey ko, dem rey ko? Omar Gueye ne: man yëguma rey, bokkuma ci rey. Bu ñu defee poursuite pour jàpp Serigne Sarr mii nga xam ne moom mooy alias Neus Pata Pikine ginnaaw raay, ci këram le samedi 24 août 2024 à 16 heures précisément lañ ko jàpp. Bu ñu ko laajee, ñu déglu ko, dafa ne Aziz Dabala moom xaritam la. Nee na Aziz Dabala sama xarit ki ma jege la, un ami proche avec qui il a vécu à Pikine Guinaw Rail durant seen enfance. Nee na bu ñu ko laajee: yow, 5000 francs bii jógee ci numéro Aziz bii, te Aziz fekk na mu dee, xam nga mu ngi naan ku ma jege la. Ku la jege mun na xam sa code, non?
Bien sûr.
Te ami d'enfance am na yoo xamante ni, bon, man sama ami d'enfance par exemple, sekkuñu peut-être, par exemple sekkuñu xamante numéro Wave, mais sekk nañ lu bëri, c'est-à-dire amul lu ma koy nëbb. Par exemple, mën naa simi sama yére sax ci kanamam, sama xarit la. Quand je dis sama yére mooy sa pantalon et cetera wala sa sous-vêtement. Donc yooyu mu ne ñu laaj ko: yow kon lan moo war a tax, lan moo tax 5 francs bi jógee ci numéro, ci téléphone Aziz bi dee na bu yàgg? Waaw, léegi yow lu tax 5 francs bi jógee foofu ñëw si yow? Mu ne Serigne Sarr tontu ne loolu victime bi moo ko transféré. Ki dee nu muy transféré? Ku dee nu muy transféré? Ah waaw, léegi ci guddi muy waaj a jeex, ngeen baal ma, mais da ngeen comme ça ngeen comprendre li xew si li.
Romb na foofu.
Ah voilà, muy nii ci montant boobu yi taxoon nee na mu transféré ko. Nee na waa ji dafa doon dox xaalis boobu, 5000 boobu, pour gàmmu, pour màggal, pour transport màggal. Xam naa dinañ ci boole màggal bi rek. Màggal bi mbubboo ko màggal. Depuis kañ la Serigne Touba wax la ñëw leen Touba, malgré fu la utee xaalis la ñëw leen? Waxu ko, waxul loolu. Yow amoo màggal, amul ku sàcc jël dem màggal amoo màggal, ku sàcc dem Touba gàmmu Tiwaawan amoo màggal, ku sàcc dem Màkka amoo Màkka. Loolu am na Oustaz Assane Seck bu ko waxoon: bàyyi leen seen caaxaan yi, alal ju lewul mënul dem Màkka, mënul def lu dagan, te loolu du deñ, du deñ. Bu ñu demee ci li nga xam ne mooy géolocalisation bi, moom bu mu waxee ne waaw, 5 francs yi màggal la ma waa ji transféré, après ma dem ne kii dee moom mënul transféré. Bu ñëwee ci géolocalisation bi, jour bi nga xam ne mooy Pikine Technopole, ci dimanche nguddi dimanche boobu, daf ne dafa reconnaître ne mu ngi woon ci, demoon na ci koñ boobu, demoon na ci koñ boobu, waaye du këru Aziz sa xarit bi encore. Demoon nga ci koñ boobu par coïncidence sax, jël nga xaalisam même guddi, demoon nga kër googu ci guddi 22 heures, koñ bi plutôt, waaye demoo ci koñ bi. Ne dem naa fa waaye demuma ci koñam, dans ce quartier, mais pas chez Aziz Dabala. Mu wax ne également que wax na ak Aziz téléphone plusieurs fois, hein, la nuit, non, plusieurs fois le 18 août 2024, près de 22 heures. Mbir mi am 22 heures, wax nga ak moom plusieurs fois, sa téléphone ñu borne ko, nga ne dem nga ci koñ bi waaye demoo ci Aziz. Léegi yow enquêteur bu la jàppee, mais du la bàyyi si loolu. Sëñ bi, nga ne yow sa xarit bu jege la, 5000 francs ñu jóge na ci numéro dem ci yow, nga ne màggal la, ok, loolu pare, ñu borne géolocaliser sa téléphone ci guddi googu 22 heures, ñëw gis na la ci koñ bi, nga ne waaw, ñëw naa ci koñ bi waaye ñëw ma ci kër Aziz. Encore nga ne guddi 18 août 2028, 2024, ne coow bi amee, wax nga ak kooku noonu sa xarit boobu nga ne son ami proche plusieurs fois vers 22 heures. Mais nee na bu ñu ko laajaatee, ñu ne il ne voulait pas revenir sur les contenus de la. Bu ñu ko laajee: yéen waa léegi loo leen doon waxtaan? Mais.
Ñëw ci liñ doon waxtaan. Et boo ci bëggul ñëw, enquêteur bi am na conclusion bu muy def, am na conclusion bu muy def. Léegi Serigne Sarr moom mu continuer di def défensive, maanaam di buñ ko laajee rek muy défendre boppam relativement si lien yi nga xamante moom la am ñeneen ñi. Buñ ko laajee encore, nee na musul nekk benn membre, musul bokk ci groupe ay nit ñi nga xamante ne ñoom dañoo demoon seeti Aziz pour régler ay compte ak moom, mooy pour def ko li ñu ko def. Donc nee na demoon na ci cant bi moom, loolu moom du débat. Cant bi moom demoon naa fa, demoon naa ci cant bi. Ci même veine bi, Mamadou Lamine Diaw, Ousseynou Diaw, Assane Diaw, ñoom ñëpp ñu jàpp leen Touba. Mamadou Lamine Diaw moom ñu accusé ko aujourd'hui, moo accusé Nabou Leye ak Tarba Mbaye, ne leen ni ñii ñooma sant ma rey Aziz ak Wali. Buñ ko laajee ci crime bi, mu ne ci guddi dimanche 18 août 2024 vers 22 heures. 22 heures moom vraiment coïncidence mu nekk coïncidence, ñëpp 22 heures la ñuy wax, bornage 22 heures. Gars yi nee na ñëwoon naa fa vers 22 heures, déposé naa ko na 22 heures. Kii nee na 21 heures laa fa jógee. 21 heures, 22 heures, une heure de temps la. Coïncidence yi bëri na de. Léegi ne ci 22 heures boobu effectivement ñu laaj ko 18 la soirée du 18 août 2024 environ 22 heures, il avait appelé au téléphone waa Aziz Dabala mi nga xamante ne jàpp na ne xaritam la. Ci loolu su ci ginnaaw bu muy quitté en partant de Technopole, c'est ainsi qu'il avait invité à venir vite le rejoindre au bord d'un taxi, hein, et cetera. Bon, yooyu ça c'est des détails. Mamadou Lamine Diaw mu yokkoon ne ci biir trajet bi, parce que ñoo bokkoon taxi jóge Pikine dem ci appartement bi. Xam nga wax na la dugg nañ ci appartement bi di tox joint ci bu njëkk bi, tox joint ci jox tox joint boobu ci lañ weerante xuloo. Après laa ko jam ci paax bi ma indi woon. Mais ci paax boobu aussi, bi ma xamee ne dee na moom, ci laa dugg ci néeg bi jamate waa ji gaano pour mu bañ ñu weer, pour ñu bañ ñu weer ci waxam. Léeg-léeg nee na ci loolu Aziz donc appelé au téléphone, appelé Nabou Leye pour lui présenter le taxi. Ci biir taxi bi muy seede ne Nabou Leye, Aziz woo na ko parce que taximan bi fans Nabou Leye la, pour ne ko am na ko mooy yóbbu de taximan bi de kooku sa fans la, léegi xaaral ma paas la ko, parce que le taximan était son fans. Les premiers mots, les premiers aveux de Modou Lo mooy li ma la wax sànq, li mu njëkk a wax ak lii c'est diamétralement opposé. Au début musul wax ne Tarba Mbaye, Nabou Leye ñoo ma defloo. Au début ay màggal, sama yaay dafa feebar, 50 000 la am problème, damaa bëgg a dem Touba, aw ma paas. Ah, te au début déggoon nga mu ne waaw damaa dem appartement am, mu may def ay avance. Avance mooy mbirum affaire yooyu noonu. Après ci laa bañ ñu xuloo. Mu ñëwaat encore ne waaw vidéo bi dafa yoroon, Aziz dafa yoroon sextape Nabou Leye ak Tarba Mbaye. Léegi après ñu koy chantage, ñu sant ma ma def yooyu noonu. Léegi nag loolu la moo ci dëgg yoonu Sénégal moom loolu li matu ko xëy quand li matu ko xëy matu ko problème. Lii am na élément scientifique yu taxaw yu wane ne lii neex naa lii gën, parce que sànq li mu la waxal nii sëñ bi nag, ah yooyu ku ne am nga sa xel rek, ah te yomb na. Ñëw naa ci koñ bi jour heure boobu bi dee bi am, waaye bi ma ñëwee ci koñ bi man ñëwuma ci këram, te pourtant kooku sama xarit la, sama xarit bi ma jege la. Kenn toog naa ñaari fan gisuma ko, et pourtant sama xarit la. Lu tax ñu ne damaa nekkoon ci xew, ñu rey leen daa jiwuñu, maanaam du dañuy ñëw rek te buntu am na buntu yi nga xamante ne boo nekkee ci biti moom boo yore tournevis mënoo ko dindi parce que vis yi du nekk ci biir, ci biir lay nekk. Kon boo bëggee ñëw boo koy daj, waa kër gi ñëppay xam ne am na yaa ngi daj. Waa léegi kon ki ñëw di rey Aziz kay xam nga ne kooku bu muy ñëw ñëwin bi moom Aziz moom amul xel ñaar que ne dañ may rey, sinon du tijji bunt bi. Waa léegi kon bu mu tijjee bunt bi, soit dafay yore caabi rek mu ne ko booy tijjil, mu ñëw ne ko booy man la, mu dugg ci biir di waxtaan posé dara ñëw mu rey ko, sachant que am na ñëw na ak intention ba pare mu tëj bunt bi nice dem yoonam. Mais lu mënul nekk léegi kon non sans froid, man froideur bi daf maa jaaxal ba léegi, ah sans gêne. Et pare ñi ci wax ñi ñëpp koo ci wax rek na sama xarit la, ami proche, ami d'enfance.
Après nga def, ngeen def ko loolu. Léegi mobile du crime bi nag mooy débat bi moo waral li te li ko, quel que soit li ko waral, daganul, quel que soit li ko waral. C'est incroyable, c'est incroyable, c'est
Eh, grand opinion, opinion ñëw na. Voilà, bi fii la yem sax. Opinion si loo ne jantal frère, mais réseau bi mooy loolu de, réseau bi normalul te xam nga live bi normalul te xaw ma réseau bi la signalement yee bari nag ci Yàlla seen borom. Live bi normalul de. Lii lan la ni? Ah, ñu ngi delloo ziar si loo ne la raw. Xoolal esaay, gisatuma dara, live bi normalul de. Ah, mu wàcc yéegaat. Waaw, man minute ma wàcc. Mënuma jël kenn, gisuma dara, man xawma li lan. Ah, ca kii Fatou. Si loo ne? Gis nga live bi dañ ko signaloon, daa amoon problème. Ana grand moo dina defaat demande. Ama jël demande bi.
Jëlal demande.
Grand Modou, gisoon naa demande am mais mënuma ko woon jël.
Jëlaatal demande, am na ñoo xam ne yéegaloon naa leen.
Ci loo ne yaa ngi noos.
Maa ngi noos de.
Gars yi def leen demande, ana ñi bëggoon yéeg nañ def demande.
Maa ngi noos doosu sénégalais rek ak jom bi.
Du déglu ngeen li ma fi tega, maanaam yii dafa baax, day tax gars yi di gën a mën a comprendre, moo gën werante yi ay nii dugoon na si néeg bi dajji na fi. Chaque jour ñu nekk ci benn rythme. Madame, ziar naa la. Madame bi kan la? Madame Jigo. Yéen da ngeen sonal nit ay demande demande, buñ leen jëlee doo leen wax. Fi ñu nekkoon baax na kay. Te Mody def na demande ba sonn, partagé leen Mody live mu ñëw. Live bi daa amoon problème. Ana grand Mody, gisaatuma ko. Partagé leen Mody live bi na ñëw. Xoolaat actualité yi, xaaral, parce que bii xaar bi ma tegoon léegi moom laay denc nii, xaaral. Voilà, léegi ñu xoolaat actualité yi, xaar leen, on va voir l'actualité. Voilà, on va voir l'actualité. Waaw, actualité bi moom instant bi mag Sénégal bi la. Xam naa dañuy topp actualité bi ba max bi jeexam, ñi xamaale tam liy xew suñu réew, ñu xool mag Sénégal bu mu toll. Ñu pare ñu focus, lii laa gis, xool max bi un partout la. Sénégal Congo, Sénégal lan? Sénégal contre République Congo, waaw.
Bien servi. Il y a danger. Dans la surface.
Ah, mayaale leen image bi sax, xaar leen ba max bi jeex, après ñu avancé.
Il est à distance de tir. Il y a danger. Oh, il prend sa chance. C'est dégagé. Il est bien placé. Bien tenté.
Mooy xoolal ñi honnête. Affaire Aziz Dabala warul am affaire sentimental, ndax lu sérieux la te sénégalais yi bëgg mu leer. Kon ñun ñii di ci waxtaan wala yéen ñii di ci waxtaan, nañ ko def muy suñu mbiru bopp, essayer mu sérieux ci ñun. Mais panel yëpp finalement ci lu muy mujj, yaa ma ne maa la ne. Est-ce que ñun duñu jël suñuy propre affaire bopp, suñuy yëfu bopp, bàyyi ko suñu ay kër te wax li ñu indi ci panel bi? Parce que li moo ñu indi ci panel bi nekkul waxtaan boo xamante ne waxtaanu sa kër, sa affaire, sa njaboot. Dañoo waxtaan justice pour Aziz Dabala. Kon bu ñu yéegee ci panel bi, ngir Yàlla ak yonent bi, nañu focus ci loolu, pas ay règlement de compte, pas ay kii nee na ma ne la, panel bu fi daanu tey wala panel bu fi yàqu tey, looloo ko yàq. Maa ngi jéggalu ñëpp nag, di baalu ñëpp, di la wax ne xoolal ko mel ni Betty Bo, parce que moom comprendre na lu bëri ca début ba tey. Maa ngi koy nuyu au passage, moom comprendre na li may wax. Mais bu ko waxuma nga def ko modérateur de, mais comme par exemple nga koy déglu, di déglu conseil am na solo.
Waaw.
Grand Mody, seen star mii di wax, seen star mii di wax, rasta mii di wax, dafa bëri wax rek, waaye comprendre na lu bëri parce que ca début ba la fi nekkoon, ca panel bu njëkk ba la fi nekkoon. Kon jëlal ancien yooyu ñu décortiquer, pas benn bëgg fàll bu jóge fee rek bëgg a def n'importe quoi. Yaa ngi soog a taal, bul nangu kenn di la ko yàqal. Maa ngi jéggalu bu baax.
Waaw, salaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu.
Gis nga, man mii yàgg naa ci panel. Ambassadeur xam na ma.
Au fait,
Rasta mii xaaral, man non, man dañ maa wàccee, damay wàcc sax.
Waaw, may ma.
Non, damay wàccee, xoolal, damay liggéey. Man soo gisee sànq man du ma fi gan, man du ma fi gan. Yàgg naa fi depuis jamono yi ba Aziz deewee. Premier jour bi ambassadeur ubbee ca laa nekk. C'est que daanu ma yéeg comme ni ñëpp yéegee, waaye man ku ne xàmmee nga ma. Photo bi bu ma ko defee tey, ambassadeur tax moo ma ne bul wane sa photo normal, defal bii. Nekkuma nag woon ku yéeg, man bañu ma wàcc abal nit parce que damaa bëgg lépp leer, ndax ma yéeg toog ak ma toog ci suuf déglu benn la. Su ma amee lu may wax, mën naa bind, mën naa liir, mën naa ko bind. Waaye fii boo xoolee fii, xëy na nag ñu ma gën a fose fi nekk, waaye mën naa ne kenn jiitu ma fi, kenn jiitu ma fi. Premier jour bu ambassadeur ubbee laa ci nekk ba tey, ci laa ci nekk ba tey jii, musuma tegg sama tànk. Muy guddi, bu dee fanaan fanaan naa, su dee yendu yendu naa. Du tey laa fi ñëw wala démb, xanaa damaa commencé wax nii rek.
Effectivement.
Waaye dama fee
Da nga commencé wax ni dëgg la, lu leer, lu leer. Léegi nañ leen focus parce que wax nañ ko ba pare te loolu jàll na. Léegi nañ leen focus ci leneen. Voilà, parce que yow heure boo demandé, su ma gisee sa demande dama koy jël. Voilà, man li ma doon wax rek laay wax démb. Man xooluma ci ay vues yoo xam ni dama ko ci am wala damay gis ay live bi yéeg, live bi yéeg sax xaw ma nu ñu koy xamee. Voilà, man ñuy décortiquer di wax ci fee yi, man loolu laay ibbi, mu ibbi débat, nit ñi di ci wax. Voilà, léegi nag comme loolu la te pare nañ ci loolu, nañu focus, nañ leen focus rek te bañ a kenn ngir Yàlla bu kenn yéeg di ci wax, nañ leen focus, voilà.
Li ni mel parce que bu nekkee ne ci liiw crime ba nee nañ téléphone am bor na côté boobu. Dañuy demaat nag si beneen mbir, mooy Modou Lo am na lu mu wax. Nee na kii nga xam ne moo di Nabou moo ko waroon jox 2 millions, jox ko 500 000. Danaa la kii di Nabou Leye moo ngi woon si lieu bi. Danaa la kii di Nabou Leye moo jekkali ki nga xam ne moo di Waly. Waaye beneen bi aussi dañu naan la bi ñuy dajji moom moo woowoon frère Waly. Bokkoon nañ ña njëkkoon dugg foofu. Ak yooyu yëpp bu ci enquête amee tey, bu ñu lawaat ne kooku téye nañ ko, du la wet. Man nekkatuma si Nabou, nekkatuma si ñoom Modou Lo ak yooyu. Man si li ma nekk mooy ak kanaat la.
Surtout.
Ak kanaat rek, mbir foofu la toll.
Kon da nga njort ni.
Bon, mais
dina am ñeneen ñu ci laale.
Bon, am na mënul jeexee noonu. Parce que si yiñ ci wax moo bëri. Yiñ ci wax ñoo bëri ak yiñ ci def ñoo bëri. C'est-à-dire dossier la boo xam ne parfois dafa xaw complexe. Surtout luñ ci wax. Dañuy wax relation entre góor ak jigéen. Dañ ci ñu baal ma si wax ji. Dañ ci wax mbirum borom ñaari tur.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Dafay nekk mbirum showbiz entre lan.
Lisa bu Sonko, oui.
Star, ça va? Waaw.
Ça va, je vais bien, alhamdulillah. Voilà, ñëwal. Da nga amoon loo doon wax.
Waaw, man kay di ba ma après ba ma xëyee damaa demoon liggéey si ngoon si ni laa dugg TikTok, dégg ñu ne Nabou Leye dañ ko téyewaat encore.
Oui, dañ ko téye waay, dañ ko def mandat de dépôt démb.
Ah, Yàlla daal jëmul nelloowul, ndax nit ñi seen xol bi tàng na. Ça fait 2 ans ba tey nit ñi ku gis photo Aziz rek sa xol naqari, ku gis photo Aziz rek, képp kuy yaay rek boo gisee photo Aziz rek sa xol tooy. Vraiment, léegi keneen ki nga xam ne boole nañ ko ak Nabou Leye, moom nag.
Keneen kan la?
Mooy keneen ki kuñ kiy tudd rek, ki nga xam ne dañ ko Modou Lo tudd na ko boole ko ak Nabou Leye.
Voilà, dégg naa sànq d'après ay information yu war doon ci panel bi, dégg naa ñu doon def ni nañ amuñu nag source bu fiable boo xam ni am nañ ko ci bu wóor, mais dégg naa ñu ni def nañ ko arrestation, mais nee nañ wérul, voilà.
Ah, ñu ne wérul.
Waaw, nee na wérul, wérul, waaw. Arrestation boobu nekkul loo xam ne daal lu information bu dëggu la.
Ah, lu palpable la daal. Ah ok, c'est bon. Parce que man je me pose la question ba tey, loolu man dafay revenir sama xel, ma ne léegi la loolu naa ko laajte pour mu mun a génne sama xel. Léegi ñoom bu ñu defee feey ba pare, kan moo tëj appartement bi? Appartement bi kan moo ko tëj? Ku tëj appartement? Parce que xam nga néew yi moom mënuñu jóg tëj seen appartement bi. Amaana ñoom bu ñuy dugg foofu mun na am comme ndaw si Nabou Leye mun na ñëw comme Aziz sœur frère am, entre frère ak sœur, mun na am moom mu tiggi nañu ba ñu dugg, parce que Modou Lo, je ne pense pas dina am accès bi nga xam ne dina ñëw ci appartement Aziz Dabala ba Aziz Dabala di ko yaatal ba ñooñu ñëpp ñu ngi ci liimal loolu ñëpp, parce que ñaata presque personne ñooñu ñëpp, je ne pense pas Aziz dina accepter loolu ba ñooñu dugg foofu ci appartement bi. Waa léegi ñoom bu ñu defee feey ba pare, kan moo tëj appartement bi? Man loolu mooy revenir sama xel tout le temps, tout le temps. Ku tëj appartement bi ba dem? Ku tëj? Kan moo tëj?
Ma ne ko loolu de question la de.
Waaw, ku tëj ba kii di revenir waat ñëwaat encore ne damay dajji ndey bunt bi, kan moo tëj? Xanaa nit ki balaa ngay daj, man tey par exemple ma xam la ci exemple, ma xam la ñi nekk àndandoo pendant 18 ans, ndax 18 ans du ay caaxaan. Ma toog 2 jours dégguma la, même bu fekkente ne man yoruma caabi ji, man ñu may nu may def ba am say information, du ma tëb tëb rek woo seen waa kër ne leen diw de dégguma ko, kaay leen damay dajji ndey bunt bi. Yow kay balaa ngay dajji bunt bi, kan moo tëj bunt ba ñuy dajji ndey bunt bi? Kan la? Kan moo tëj bunt bi?
Effectivement, très bonne question. Xanaa loolu après buñ ci dinañ ci mën a def ay fait, parce que benn question boo souligné la. Léegi après dinañ ko traité ci panel bi d'après nit ñi, les analystes ñi nga xam ne ñooy def ay analyse. Léegi suñ ñëwee ñoom dinañ ci mën a def ay analyse boo xam ne dinaa mën a ibbi débat boo xam ne dinaa leen mën a poser question boobu yow nga leen poser. Après su ko defee ñu ibbi débat, incha Allah, voilà.
D'accord.
Voilà.
Ok.
Waaw jàmbaar.
Merci beaucoup. Ma continuer. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Salaamaaleykum. Waaw, ñoo ngi ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ci suuf.
Ñu delloo ziar bu baax, alhamdulilah.
Waaw, mais nan moytu coow li quoi, parce que ay 30 minutes toog nañ ko, 30 minutes yoo xam ne ñuy diglu dégguñu fi lenn lu am sens.
Dëgg la.
Am na loo xam ne dañ ko war a ruus sax quoi, waaw.
Masseer, yow fan nga nekkoon? Depuis quand?
Waaw, man damay ne ci, oui, damay ne ci suuf di déglu rek, xuloo bi rek moo ma tax a yéeg.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Parce que il faut tamit ku ne ngeen respectante quoi, ndax ay gaayan ngeen, yàgg ngeen.
Effectivement.
Waaw. Tant ko gars yi fii ñu bëri xamante nan Aziz moo tax ni xeex nag. Bu fekkee Aziz moo tax ni xool, dañu xool li am sens quoi, nu dox ci côté boobu. Pour man ay Nabou Leye, ay gaayan boobu noo woon bàyyiwaat ko.
Yooyu amul sens nu ne si. Li am sens mooy yoon bi gars yi déparé woon, nu teguwaat si yoon boobu. Parce que bu njëkk bi fi Aziz jógee, xarit yëpp wax nan, ku nekk dénk nañ la micro nga wax. Ci loolu lañ daan analyser xariti Aziz yi. Dafa mel ni tey nag dafa
bii paa ñoom ñëpp dañuy daw micro bi ak daw journaliste. Journaliste yi war na noo dellu si ñoom, laaj leen ku nekk lum ci xalaat, parce que ci fin yooyu ci leen mën a amee dara. Ak ñi jige woon Aziz ak ñi doon fecc ak ñi doon way, ñu delloowaat ku nekk lam waxan. Loolu mooy analyse bi. Mais ku xës nekk si loxoy yoon, police am si yoon ba jot document am, kooku amasul sens sax nga siy wax, parce que mënoo cee def lu police mënul.
Effectivement.
Mais ñu duggagul te xamuñu ba xam bokk nañ ci foofu lañ war a teg tànk bi. Képp koo xam ne nee nga Aziz sama xarit nga, wax nga si micro, ñu teg
ko gars yi di yëg par benn, di ci analyser, ku nekk xool wax bi nu mu ko gisee. Lu mat 100 personne buñ xoolee Buñ tegee wax, ku nekk génne ci sa xalaat. Loolu boo ko boolee da ngay mën a am dara ba xam kii nitu dëgg la wala li muy wax mi ngi si moom wala Aziz bi muy wax gëm na ko. Foofu moo am sens, mais ay Nabou Leye, ay lii lii, loolu amul sens parce que ñooñu dem nañ si police, police nga ak seeni kayit, li si war ñoom ñoo koy def. Mais ñun ñi nga xam ne ñoo ngi taxawaalu ca wóoluwuñu leen ne ay xarit yi wax si micro yi man noonu wax erreur foofu ngay teg gars yi di si concentré di analyser. Loolu mooy wax comme na début ba nam demee woon.
Dëgg la, dëgg la.
Mais képp ku ne si loxoy yoon moom amul sens quoi. Dossier bi da ngay xool yow fi nga yem nga continuer def avancement loo xam ne dina mën a même boo ko tegee ku si diglu, ku diglu vidéo bi dina si mën a jële dara. Même police bu ko déggee dina si mën a jële dara. Wax yooyu vidéo yoo xam ne am na ñoo xam ne mosagoon nu koo déglu wala bu bees ñu teg ko ndax dara man cee wadde. Mais ñi ne si loxo yoon moom booy amul sens ñu ne si guddeeg bëccëg naan nii ak naa. Nan il faut da ngay rooti. Da ngay rooti loo xam ne di nga si mën a amee dara. Ñi jige woon Aziz ak ñi doon fecc ñëpp, képp ku mas a wax si vidéo fu vidéo yi ne gars yi génne ko. Ak kii bi bu bees bi mu amee ak kan moo ci wax ak kan moo ci nangu la wax. Lu tax nanguwuñu cee wax ci bu njëkk ba ñëpp la ndekkal micro ba ku ne di wax. Lu tax nuy daw? Loolu mooy wax. Jaajëf, maa ngi lay ziar na leen
Ok, merci beaucoup Massaer. Merci beaucoup Massaer. Non, kenn du ma mën a dugal. Voilà, Ulli, maa ngi lay gis nga ne live bi wàcc. Dëgg la, lii lañ ci bëggoon, maanaam ruubee live bi, parce que gis nañ ni live bi yéeg na. Léegi il faut que jalousie dugg. Ni jalousie di duggee mooy ñi ngi gis live bi di yéeg, il faut que ñu indi benn ruubee boo xam ni dañ ciy dugal entre guerre, entre rivalité, entre vengeance. Léegi su ko defee dañuy wàccee live bi. Loolu lañ ci bëgg. Man nag wutuma ay view, wutuma kalan. Ba ma ci nekkee ba léegi musuma wax kenn def Momadou ambassadeur. Bloqué nañ ma ay plusieurs fois. Su ma waxee ñu ne ma seen star day fen, su ma waxee ñu ne ma kii wérut. Dofloo nañ ma fi ay plusieurs fois, ay plusieurs fois dofloo nañ ma ko fi. Kenn mënu ko ma woon gëm. Boo waxee ñu naan la bu fi wax waxi tarixa sa maam nii, ñëpp fi wax. Mais loolu yëpp da ngay téye nga ñëw, parce que ñun ñëpp ñoo bokkoon. Man fa ma nekkoon démb fa laa nekk tey, ñun ñëpp benn lañ. Parce que yàqoon nañ ñu, tey ñu ngi ci nekk, ñi ko gëmoon ñoo ci nekk ba ñëw ndam am. Léegi nag da ngay gisaat ña dawoon ñëpp dañuy ñëwaat, mais dañu commencé indiwaat ay clan. Clan yooyu nag dañuy il faut que ñu wàccee live bi, indi fi benn roube, parce que gis nañ ni nit ñi ñi ngi yëg di def ay analyses yu pertinent, ñi ngi yëg di joxe seen naqar, ñi ngi yëg di def ñu modérer live bi duñ mel ne professionnel. Tëgg nañ fi benn team boo xam ni info pour informatique la, pour excusez-moi, pour information la, parce que dafa am groupe boo xam ne ñoom ñooy creuser wu ci benn information. Bu ko defee ñu jéem a fatt fépp. Xam nañ ni ñi ay boroomu expérience lañ, parce que mënuñu noo leen dugal, parce que mënuñoo fee wax loo xam ne lu dérapage lañ. Léegi fur et à mesure ñuy dem dañ naan ñii dañoo am luñ teg. Te man ci waa ji ñuy xeexal, parce que da ngay dégg ñu naan borom bopp la, borom bopp la, borom bopp la, borom bopp la. Ay xaritam yépp yi nga xam ne kenn musta wax, kenn taalul panel, ñëpp da ngay dégg ñu naan ay borom bopp la, ay borom bopp. Mu leen kon kii bopp bi mu amee lañ ko jalousie, moo tax ñu rey ko. Jalousie mi ngi fi d'après mon analyse, sacrifice mi ngi ci, clan ak eenal yu ngi ko eenaloon yépp mi ngi fi. Dañoo vengé wu ci xale bi, dañ ko yàgg a toggal. Ñu bëggoon def leen yaakaar ne dañ koo bëgg, fekk nu bëgguñu ko, ay noonam la nekkaloon, ay noonam vengé wu def ko li ñu koy def. Man loolu laa gis. Léegi nag clan ya amoon ci ambassadeur ñi doon wax rasta moom tamit même bu Zos Ragnar zéro pression, ñooñu ñëpp dañuy ñëwaat nag. Léegi bu ñu ñëwaatee nag dañuy doon benn bouclier. Léegi nag bu ko defee la dee woon démb, la dee woon daaw, la dee woon lépp la ñëw, te ñëpp a wàqi woon. Voilà, ñëpp a wàqi woon, ñu nekk di xeex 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 tey ba ndam am. Kon nag ñu leen focus, ñun ñëpp ñu ñëwaat, ñu doon tim, ñun ñëpp ñoo ko doon xeex. Ambassadeur du ma ci def lu ci ambassadeur deful, ndax dégg moo ci xamante famille Aziz bëgg la maag Modou Ba amoon xamante woon nañ, parce que Modou Ba ci côté ndimbal ci parce que damaa gis mu néew doole, ma ne ko dinaa jël sa numéro, dinañ la dimbali ci côté justice. Loolu taxoon ñu xamante maag moom, jël numéro am. Am naa ci ay moom ay révélation yoo xam ne tey jii am naa ko ci moom, te d'après ak sama analyse ak loo xam ne nit ñëwoon na ko fi wax, kon da lay leer nit ñi seeni wax yi adéquat wul. Léegi nag am naa ci yooyu yëpp, mais da ngay gis ni ay clan dafa am. Man defuma ay clan, defuma ay wax, man du ma dagg saaga, xaw ma ay saagante, Xawma ay violent, mais li ma bëgg mooy dëgg gi feeñ, véridique bi. Te démb am nañ ñu ndam, suñu ndam loolu nag bu ñu ko yàq, bu ñu xeex suñu xeex bi ba heure bi bëgg a yàq suñu ndam li. Nañu xeex parce que ñëpp a dem. Ñun côté bii rek ñoo ci nekk ak diaspora bi ñoo ci nekk. Ñi nekk Sénégal kenn ñi mu wuccee wax, kenn ñi mu wuccee xeex, parce que ñëpp dañoo jàpp ni affaire bi boo ci duggee borom ñaari tur yi la. Ñëpp daw koo ci wax ñu naan la bu ñu lay xeexal di la ci vexé ay baat yu bon. Kon man damay xeex, dama ne ni damay xeex véridique bi ba am ndam, parce que li may wax loolu mooy bu nekkee homosexuel bu ne, excusez-moi, ñu jo baal ma ci ba kii bi, su nekkee borom ñaari tur yi sax amuñu droit di ko rey. Waxuma laa nag ba mu ko nekkul nga xam ne wàlliyu la, te man wàlliyu ma ci dugal. Voilà moo tax ma ñeme Aziz. Tey nag damay porter combat bi ba jusqu'au bout, incha Allah. Mais nag nañ ma dimbali ci kalan yi, nañ ma dimbali ci werante yi, nañ ma diggante ci
saaga yi, parce que man nekkuma nit koo xam ne ku violent la. Démb bi Mbàkke Mbàkke yéegee, dama koo jox respect. Démb bi ma bi Baara naree jël, dama ko araftu, xam ne kii Mbàkke Mbàkke la, parce que dafa xol bi dafa sedd, te mi ngi ci suufu panel bi, dafa kontaan ni alhamdulilah al ba ma ca amee woon ñëpp ki am ñu ci ñëw. Sama yaay moo ci la décédé ci Aziz Dabala, mais donte nee na du mi ngi dee, mais du tee bi Aziz Dabala mii day feeñ. Kon mu leer na ay mag ñi ngi ci panel bi. Démb yéeg nañ ñi ma alhamdulilah ñëw nañ ci panel bi, parce que panel bi gis nañ fi yar,
gis nañ fi lépp, ndax gis nañ ni doo saaga, doo def dara. Te bu may commencé samay xasida laay teg ngir Yàlla sàmmal leen ma sama panel bii. Man xooluma ay view, xooluma ay clan, xooluma dara. Xam nga lu ma xool? Véridique. Ñëpp génn, ñi ci taqe woon ak entourage Aziz, ñi Aziz mujjee waxal, ñi Aziz mujjee wax ay 19 heures, ñu toog foofu suñu baaraam. Parce que dimanche bi Aziz ñu ngi ko doon vidéo, Nabou Leye mi ngi ci biir néeg bi, moo doon vidéo, mi ngi yor ñaari téléphones yi di wuyu.
Kan moo ko doon vidéo? Ñan ñoo nekkoon ci biir appartement bi? Te boobu lañ mujjee gis Aziz. Loolu mooy fee yi, nañ leen taxaw ci fee yi, parce que fee yi duñ fi def dérapage yoo xam ni tey jii danañu mën a convoqué. Tey buñ ñu convoqué ci leneen dinañ ko wuy ji, parce que bu boobaa am nañ ay preuves yoo xam ne yu palpable la ñu teg ko, parce que xam nañuy droit. Mais nag ñu bañ maa tuddal ay tur diw lii, nañu joxe comme ambassadeur ni mu doon def démb. Da koy day def briefing, tur bi du ko tudd ba mu jeex, mais daf lay ni defal briefing ci suuf ngeen xam, dawal seen xel, dawal seen expérience, kooku ci la bokk. Voilà, maa ngi jégalu ñëpp nag, di jégalu sama maam yi nga xam ne ñooy déglu ñëpp ci, maa ngi leen di jéglu bu baax a baax. Merci beaucoup. Béti bu fekkee da nga am wax ibi tëb mbirum.
Loolu laa doon bëgg a wax que ne
Waale tonton Massayer di la wax que ne conduite bi nga jël démb ba tey baax na, continuer ko. Lenn boo ko defee, say modératrice ak modérateur yi danga leen di wax lu leer, pas de règlement de compte sur la panel bi. Ñoom tam ñu nekk ay mag, ñu nekk ay mag te bàyyi yooyu, te xam ne fi mu nekk nii cas bi dafa critique. Ñu sérieux moo gën ñi ñuy xuloo fii, xeex fii, ndax fii ku nekk mën ngaa taal sa panel toog di waxtaan. Yow ku la bëgg a déglu day ñëw déglu la. Donc ñun ñëpp buñ dajee ci benn panel, nañ nekk ay mag, ñu gérer ko normal. Ngeen éviter tamit modératrice yu bëri yi. Soxlaa woo 20, 30, 40 modératrice wala modérateur, ñooyu itam foo ngeen éviter ko. Ñaareel bi mooy sa live bi, li nga wax léegi nii, saaga yooyu nga fi amul démb ba tey, moo tax saa yoo taalee mu am 1400, parce que am na ñoo xam ne bëgguñoo xëy di dégg ay saaga. Léegi nag bu dee nag ay saaga yooyu noonu moo ko yàq, bu la neexee ki ko fay yàqañ, parce que benn nit
mën nga kaa seppi ci 100 nit, comprendre nga? Loolu laa amoon lu ma lay wax. Maa ngi ci suuf di la tapotel ba leneen ñëwaat. Merci beaucoup.
Ok, merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup.
Déjà yaa ngi commencé wax, live baa ngi woon 600, nga commencé wax, sa live bi di yéegaat. Donc yow kese rek booy communiquer rek mun ngaa yéegal sa live, sa panel. Parce que dangaa mun waxtaan, dangaa xam li ngay wax. Donc bul ragal, continuer nga jéegalaat lii bi ba mu yéeg.
Incha Allah, incha Allah, incha Allah. Ok.
Bara, bu fekkee da nga am looy wax, ibbi sa micro.
Waaw, Sénégal maa ngi ziar bu wér. Xale bi yaru, xale bi yaru bi, xale bi loxoom set, xale bi loxoom set day mën a bokk ak mag magi ndab. Déggoo ma de, live bi dafa am ñoo xamante ne si dafa mel ni dañuy ñëw di xeexal Aziz Dabala, mel ni dañuy combat Aziz Dabala, te xoolal combat bi ñoru leen, intéressé wu leen.
Am na ñoo xam dañuy toog ci suuf di jaxase nit ñi.
Man ku ma wax lu ma tee, ku ma wax lu ma tee añ, ma wax la lu la tee reer, taal sama live. Am na
Sëñ bi, maa ngi wàcc léegi, maa ngi ñëwaat, nga baal ma.
Gisa nit bu la bëggul, gisa nit bu la bëggul du la mas a bëgg. Man ku ma bëgg ku ma bañ intéressé wu ma. Man ku ma wax lu ma tee añ, ma wax la lu la tee reer. Aziz Dabala, yaakaar naa ne ni ma méttee ak seen star mi ma jàkkaar lool nii, kanamam gu sell gi ma jàkkaar lool, amul kenn ku mu méttee noonu. Ñëpp a dawoon nag, ñëpp a geddoon. Te dem ba ma ne ambassadeur dangay taalaat, dangay ñëwaat, dañ ne dañoo yéeg ni ko déedéet doo taalaat, mel ni ko moom ambassadeur, wala mel ni ko yilif ambassadeur, wala mel ni ko koy fay location, wala mel ni ko koy jox lekk, wala ko koy jox naan. Yaa may dégg? Man xoolal fii, ragaluma fi kenn. Ku ma saaga dama lay saaga, ku ma wax lu ma tee ndékki, ma wax la lu tee añ. Lii mooy wax ji. Fii ñun ay magi jëmm lañ, te ñi fi yéeg ñëpp ay personnalité, ñëpp génn nañ.
Baara.
Waaw.
Baara.
Maa lay déglu bi.
Baara, sa wax boobu maa ko moom xanaa. Man mi ne ambassadeur bu mu taal.
Ba tey tudduma sa tur de. Ba tey tudduma sa tur.
Man maa wax ambassadeur loolu démb, man maa ko wax.
Man waxu ambassadeur boobu intéressé wu ma. Xam nga lan moo ma intéressé? Da nga ni.
Kon la moo tax nga andiwaat wax bi ma ko waxoon démb?
Dama koy indi parce que da
nga ne mel ni ñun ñoo moom ambassadeur naan ko bu mu taalaat.
Eh biti, da nga ni benn nit, da nga ni benn nit du yàq sa life, benn nit du saaga nga si. Man xool ku ma dindi, man ku ma dindi.
Benn nit, yow Baara yaa ngi soog a ñëw, man rasta ma taxoon a yéeg.
Mais déglu ma biti, mais déglu ma.
Yow xam nga ne man Betty, ku may wax dama lay adressé directement. Yow du xam nga ne noonu laa mel. Man Baara, rasta ma taxoon a yéeg. Man Baara aw ma problème ak yow.
Biti, déglu waa, mais déglu ma, déglu ma, déglu ma. Ba ngay wax damaa toog ci suuf déglu la. Yaa ngi may dégg? Du ma sa noon.
Bara, s'il vous plaît rek, maa la ko ñaan, maa la ko ñaan.
Déglu ma, du ma saaga, déglu ma rek, damay wax samay xool. Moom dafa wax Ba léegi déglu ma rek, déglu ma rek.
xoolal, maa la ko ñaan.
Gis nga, xoolal, man su ma wàccee.
Seen star déglu ko parce que moom dafa mel ni ku comprendre. Ndax man bi may yéeg moom mi nekku fi woon, rasta ma taxoon a yéeg si live bi.
Maa ngi ci suuf live bi di déglu, déglu ma rek.
Léegi bi ma déggee ma wax, danga maa dégg yow ma wax ma gaaruwaale la yow.
Ko mu déglu ma. Man ku ma wàccee, ku ma ñàkk a wàccee intéressé wu ma, parce que man sama wax mooy dem ci YouTube ba te kenn fayu ma. Déglu ma rek ma wax la. Ku ma wàccee damay sant Yàlla, damay toog ci suuf. Te xanaa xamoo ni ki nekk ci suuf di déglu moo gën a neexle, moo gën a ëpp plaisir kiy wax, parce que wax dafa metti te kenn fayu ma. Dëgg gi may wax ci deew Aziz Dabala bi fii kenn waxu ko fii, kenn ñëw, ñëpp dañoo waafoon nag. Chaque jour ma taal sama live, ñu signalé, ñu fay ma, may attaqué na bu lay te fii kenn defu ko fi, ñëpp a bàyyi woon te busuma ba waaw.
Léegi Baara, man damaa wax man samay wax ba gaaruwaale la si yow, ba yow ngay wax di booral say wax si man, ndax la ma wax ambassadeur man loolu man la concerné. Ambassadeur la ko yaayu li yaayu Aziz wax si panelu Californie moo tax ñun ñëpp ñu jël décision boobu. Léegi yow man la ma waxaa rasta, yow la ma waxaa rasta lan la la concerné yow ba may gaaruwaale man?
Yaayu Aziz bu ñu saaga woon sax, yaayu Aziz sax bu ñu saaga woon, xoolal ñun xeexaluñu yaayu Aziz. Yaayu Aziz maam la, yaa ngi may dégg? Yaayu Aziz.
Léegi dama ne man waxu rasta, Waxu rasta yow lan nga ma si gaaruwaale man Baara?
sama yaay. Mag buur la, mag lu mu wax Yàlla baal ko ko, mag buur la. Mag buur la.
Léegi man la ma wax ambassadeur lan la concerné fii bala yow mu lay metti Baara?
Yaayu Aziz moo ne.
Man loolu séq naa ko ambassadeur, xam nga yow mënuma laa wax bàyyil nga bàyyi.
Yaayu Yaayu Aziz, dama ne yaayu Aziz sunu yaay la.
Mais séq naa ko ambassadeur.
Ku ko jàpp ci wax jooju, man jàpp ma ko ci wax jooju. Yaayu Aziz na wax lu ko neex, waaye yëf yi duñ ko bàyyi tey, duñ ko bàyyi ëllëg, duñ ko bàyyi ginnaaw ëllëg, duñ ko bàyyi ginnaawaate ëllëg. Yaayu Aziz moo tey lu ko neex na ko wax. Dafa ñàkk.
Baara.
Te ku ñàkk bu ko neexee sax dafay traumatisé.
Baara. Baara, avant ngay tudd Baara bay tudd République, Avant ngay tudd Baara bay tudd République, xaw ma nan nga tuddoon ba ngay soog a ñëw si live bi ñu naan yaa ngi Manhattan.
mel ni ku yenu sunuy daal.
Pourtant maa ngi woon si live ambassadeur.
Waa xaaral biti biti.
Léegi boobu yow fekkoo ma ambassadeur, donc man aw ma droit wax ambassadeur lu ma koy wax bu ma ko seexee ak moom ba nga yéeg ne danga may gaaruwaale.
Biti biti biti, damaa yaroo ciy jigéen te damaa yàgg jaay maam te ku jaay ku yàgg.
Non, dese ngaa yaroo si jigéen, ndax boo yaroo woon si jigéen da ngay yéeg nga ne béti bi muy wax démb, mais doo yéeg nga naan ñii di yéeg fii naan ambassadeur bul taal, mel ni ñoo moom ambassadeur. Loolu man ngay gaaruwaale, mais bëggoo tudd sama tur.
Wax boobu ñi ñàkk laa ragal moo tax ma indi wax boobu.
Waa léegi Léegi Baara, Baara, Baara.
C'est que yéen ni ngeen di xeexee la nit ñi amul jot. Fii kenn ñëwul pour saaga wala xuloo wala nangam. Man bu leen ma gaaruwaale, ku am lu may wax na jaar ci sama tur, bu leen ma sànni ay taraak wala di xool, ndax man ragaluma lu may wax.
Waaw, fii tamit kenn
Ambassadeur bu ma ko séqul woon ak moom duma ko wax. Yow duma la fekk ngay wax ma na laan Baara wàccil, parce que séquma ko yow balay noppiloo.
Ambassadeur laa ko seqal, moom laa koy wax. Parce que am na fu ma féete, am naa droit ne ko bul wax.
Yow wax ji li muy bari bari, yow wax ji li muy bari bari, yéegoo wax ci Nabou Leye, wax ji li muy bari bari décortiquer.
Maanaam duut règle ci nit ki nekk waliyu pour faaw mu am mahfuziya boobu wala faaw mu yegg foofu. Léegi moo tax ñoom suñu ñëwee naan la yéen da ngeen a wax ne wàllu yi du ñuy juum wala nangam, da nga koy laaj kan moo ko wax ak fan lañ ko bind. Bu ne la loolu ngeen gëm, nga ne ko noo def ba xam lu nekk suñu xol ne loolu la ñu gëm. Non, man damaa gëm ne Ibnu Taymiya day juum, donc wax ci jeex na. Léegi yow ñun laajuñ la information, dañ laa wax nga layal lii ñu la tegal. Bu fekkoon information kese la, mën nañoo dem seetaan vidéo Ousmane Khamis wala Adnan Aroor ñu wax ñu ne Ibnu Taymiya day juum, mais yow lañ wax pour nga ñëw layal lii. On t'a pas demandé des informations par rapport ak loo gëm ci Ibnu Taymiya. Il faut que souvent ngeen di tincer foofu, ngeen di pressé foofu. Maanaam da ngeen di poser nit question, mu bàyyi ko fa dem jox leen benn information boo xam ne ça n'a rien à voir avec la question, une manière de fuir la question. Après yéen ngeen topp ko ci loolu et il vous fait blader comme ça. Et après boo waxee benn ñaar, comme ni Seyda di wax, njos daw, bu waxee benn ñaar wàcc, bu demee ba xelam mi fàttaliku benn vidéo bu mës a dégluwaat, mu jàpp ne am na lu mu ci war a wax, mu ne xaaral mu ñëwaat yéeg. Ngeen ñëw jox ko seen énergie bi yëpp. Jabel nekk fee naan ko ngir Yàlla bul wàcc, kii naan ko ngir Yàlla toogal, comme si da ngeen koy saraxu en fait. Maanaam bu fi nekkul du ngeen am lu ngeen wax, bu fi nekkul du ngeen am sujet de discussion, comme si moom mooy seen star. Mu ñëw def benn 2 minutes, 3 minutes wàcc, après gars yi naan ko yéegal, yéegal, yéegal. Maanaam combien de millions de choses ngeen am yu ngeen mën a discuter, yu nit ñi di mën a jëriñoo? Wala moom rek moo fi nekk comme wahabiste bu ngeen di saraxu naan ko yéegal? Pourquoi saraxu? Su ngeen amee ay njuumte Ibnu Taymiya wala njuumte Muhammad ibn Abdul, ay thématique yu ngeen bëgg a discuter ci loolu, mais waxtaan leen ci. Ku sentir le besoin def demande yéeg fa bi, fa ahlan wa sahlan bi wa marhaban bi. Ku ko sentirul mu toog ci suuf tapoter. Bu ko neexee mu jënd ticket VIP wala mu jënd ticket nuñ koy waxatee, voilà. Mais jarul nit ki ngeen koy saraxu naan ko ay toogal ak yéegal, mu muy sentir benn genre superstar ci boppam, naan leen damay julli jeeg, damaa génn ak damaa jàpp. Mu mel ni dem na ba léegi cristalliser na seen énergie yëpp, ba bu fi nekkul on dirait que seen yaram yi dafay sedd, dañuy mel ni ñuñ tuur ndox mu sedd. Seydi Jabel, li may wax ni yow yaa ko moom, yow ak ñu mel ni yow, ñi ngay yow laa ko sañ a wax, yéen a koy gën a bëri di def. Et c'est des choses que vous devez arrêter. Vous avez énormément de choses yu ngeen mën a jàngal nit ñi ñu jëriñu yi.
Mais vous vous focalisez sur une personne.
Et même bu dul jëmmi ki wàcc léegi sax, mais keneen da ngeen koy faral di def souvent ay nit, ba finalement nit kooku noonu doon ngeen ko fi def jamono yee ci ginnaaw, ñoom ñenn ci kémit yi, ba nit ki dafay sentir
comme si il est devenu indispensable ci live bi, alors que live bi sëñ
bi Mohamed mi koy taal kese moo fi indispensable, parce que bu ko fayee live bi du tàkk. Moom kese moo fi indispensable. Ku dul moom, sëñ bi, boo fi nekkul am na ku la mën a wuutu. Arrêtez ça, arrêtez ça. Ça fait des fous triquets comme ça. Ñi xam français xam nañ baatu fou triquet li muy tekki. Des fous triquets yoo xamante ne ni yaa axi, ñoom ñooy ñëw di waaj a sax laaf pour naaw, di apostrophé ku mel ni Cheikh Ahmada Tidiane, di apostrophé ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba. Sëñ bi, yéen, vous savez pas combien ça fait mal de voir un fou triquet apostropher quelqu'un comme Cheikh Ahmada Tidiane. Est-ce que vous savez ce que Cheikh Ahmada Tidiane représente en fait? Mais lu ko may loolu, parce que comme si ñun dañoo nekk en vide ci sujet bu ñu war a débattre wala ku ñu war a waxtaanal, ba nga xamante ne moom su fi nekkul live bi du animé. Mais sëñ bi, live bi su ngeen bëggee mu animé, Mohamed mi may leen ko ay fleur ba mu sawar, ngeen mu activer leen mode LT. Mën na ko activer 10 heures ci suba ba 23 heures ci guddi.
Vous n'allez pas vous ennuyer. Sincèrement, vous donnez de l'importance à des gens qui ne la méritent pas. Voilà, c'est tout ce que je voulais dire.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di ziare. Sëriñ bi, maa ngi leen nuyu, di nuyu waa panel bi yëpp, di rafetlu waxtaan bu baax a baax. Sëriñ bi, dafa amoon benn question bu ndaw rek bu ma la doon laaj. Bon, question la du question quoi. Dafa am loo xam ne man moom wax dëgg na Yàlla daf may xaw a tracasser tuuti quoi par rapport ak Borom xam-xam yi di ñu waxtaanal ci diine. Ma bëgg laa laaj nag, ndax ci waxtaanu diine bi ni képp ku wax lu méngoo wut ak loo xamante waxoon nañ ko ci ay jamono 250 ans wala 500 ans après le prophète, sa wax ci diine boobu wérut? Ndax lépp lu ñëwut ci téere yooyu rek dañ naan la wérut, parce que damay seetlu ne borom xam-xam buy wax, saa yi waxee ñu ne ko kan moo ko wax, ci ban téere la ñëw, kan moo ko expliqué. Ndax sa wax jooju bu amut koo xamante ne wax na ko 250 ans wala 500 ans après le prophète ci téere yooyu, yow sa wax wérut. Ndax diine gi dañ kaa tënk ci jamono boobu rek, mbala diine gi dafay dox ci jamono bu nekk ak yenn ateem loo xam ne méngoo na ak alquran? Ndax loo ci foofu rek lañ ko tënk, mbala diine gi dafa tink?
Ñoom defuñu ko sax. Ñun ñoo nekk di wax ci lii, ñee dañ ciy wax. Xewewul Niger, xewewul Congo, xewewul Mali, xewewul fii, Sénégal la xewe, te ay sénégalais.
La parole est libre, on est en démocratie. Li bañ, li ñuy bañ nag mooy dérapage, waxe wax ba dérapage, ba déraper, loolu la ñuy bañ. Mais demande justice pour Aziz, justice pour
Ñoom defuñu ko sax. Ñun ñoo nekk di wax ci lii, ñee dañ ciy wax. Xewewul Niger, xewewul Congo, xewewul Mali, xewewul fii, Sénégal la xewe, te ay sénégalais ñoo ko def, te doomi sénégalais la ko defal, te doomi sénégalais mi ngi doon liggéey ci développement Sénégal. Nekku icône boo xam ne tey mi ngi ci dans le monde entier. Mais ñu ne duñ ci wax ndax lan? Ay soi-disant yoo xam ne ay nafeq yoo xam ne ay nit yu bon yoo xam ne tekkiwul dara. Aziz leen gën a tekki ci àddina, ndax mi ngi doon dem ci live am la dem bi mu doon def ci live am ci lañ ko assassiné. Que daal Sénégal daal kenn wurta mën a dem. Héros buy bëgg a dem rek ñu fàdd la nga daanu. Héros bu bëgg a dem rek ñu fàdd la nga daanu. Sénégalais dafa ragal héros. Ñu jàpp innocent boo xam ni xamul dara, muy Waly Gano, ñu jamate ko noonu, woo ko ca liggéeyam fa mu doon suturloo di suturloo Yàlla, te Yàlla santaane liggéey. Mu doon liggéey, ñu woote ko téléphone. Appel bi ki ko woo téléphone, lu tax mu woo ko téléphone ba xale bi ñëw? Ñu jàpp ay paaka ci ay nit, ci nit. Yow da ngay xool rek puso bu ndaw rek bu la jamee rek, da ngay xool ni ngay réagir. Ku deful dara, tooñul Yàlla, tooñul dara, nga jàpp xale boo xam ne innocent la, boo xam ne mënoon na ko, kenn xamul woon lan la waroon a doon ci Sénégal. Ñaar ñi kenn xamul woon lan la waroon a doon ci Sénégal. Te Aziz, Yàlla da koo may borom bopp, bopp la. Kon mi ngi doon liggéey ci développement Sénégal, parce que mi ngi doon employé, teg benn maison de danse boo xam ni tey jii africain yëpp dinañ ci mënoon gis seen bopp. Ñu jël doomi jàmbur ji, éliminer ko, ni ko yow doo dem parce que borom bopp nga, da ngaa lekk gem bi yëpp. Parce que Aziz li mu doon def art la. Aziz styliste la, Aziz danseuse la, Aziz comédien la, Aziz musicien la. Mu nekk comme mu nekk loo xam ne dafa polyvalent. Xale bi xam ni xale bi dafa polyvalent, parce que loolu moo manqué ci suñu icône sénégalais yi. Polyvalent wuñ ci dara. Rap américain yi, lu tax musique industrie américain yi loolu lañ moo leen lañ boole, dañooy dem jàngi, gëstu si lépp. Kii nag don la, don la, don. Aziz don la, Yàlla moo ko may. Aziz du niveau d'étude. Soo déggee Aziz rek da ngay xam ne Aziz jàngul, mais don bu ko Yàlla defal la. Bu toogee wax ak nit, da nga naan kii ban école la génnee, te pourtant deful benn formation, mais Yàlla mooy def loolu nitam, Yàlla moo ko may loolu. Ay fansam yi ko bëggoon, ñim daan bégal, ana théâtre dikkoon, ñu ci bëri ci lañ ko bëggee. Ana duman, ñu ci bëri ci lañ ko bëggee. Ana danse bi mu doon def di ci fecc lu neex, di yëkkati tànk yoo xam ne bu yëkkatee du teg suuf, bu yëkkatee du teg suuf, bu yëkkatee du teg suuf. Ngeen xañ ko ay fansam ba pare ne xale yi ñu fans yi duñ wax, ngeen ne duñ wax. Kuñ ci tudd yeneen fans yi daal di jug taxaw, muy association des malfaiteurs ñoo xam ne seen xol yi dafa wow. Ñu ne kenn du wax ci cas bi, mettre ñëpp en peur. Fii kenn ragalu fi, Yàlla la ñu ragal.
Mais kenn ragalu fi ay nit, lu nit def mu antu rek yàllaa ca da yàllaa ca jàpp. Mais entourage Aziz ñu génn ko, ana la justice? Aziz bi muy soog a disparu ci dimanche boobu noonu, ñan ñoo ko doon vidéo? Ñooñu rek buñ leen jàpp, ñooñu rek ay suspect lañ, parce que vidéo boobu la mujjee def moom Boubacar Gano ci dimanche bi. Ñan la? Ñan ñoo fa nekkoon? Yan entourage? Kan moo ko doon filmer? Te dégg naa ci ay sources ñu ni Ndeye Yiri moo filmer vidéo boobu. Ndeye Yiri moo filmer vidéo boobu. Ay may kii Nabou Leye, ngeen gis réaction am. Nabou mi ngi jël tëdd ci kii bi, ci lal bi, jël ñaari dorob, muy dorob bu weex boobu. Te dorob bu weex boobu nee na lañ ko fekkee ñu sàngee ko ko. Te bi muy wuy, bi muy diglu appel bi, li muy diglu neexu ko, jël bët yi da koo jël rek aj ko ci plafond yi. Mais lan la doon xool? Lan la doon mer? Lu tax muy jaay ay jif kay sadik, yor ñaari téléphone di diglu, di diglu, di diglu? Nabou Leye am na oto te Aziz mooy patron, Aziz amul oto. Mais Nabou Leye duñ def ay réquisition xool nan la amee oto bi, duñ def ay réquisition xool nan la amee do oto bi, ndax sacrifié doomu jàmbur ji, wutee ko alal. Ñu ni déedéet, kenn du ci wax. Ku ñëw di wax, ñu yéeg ci sa live di la yàqateel, di la mettre en peur, naan la waaw, justice ñama woowoon, justice ñama kii woon, justice ñama kii woon. Justice mënut a boole tëj ñëpp. Daf lay ñuy woo entendre la ci droit code pénal. Yow lii nga wax nii, lii nga wax nii, fan nga ko teg? Ñun teguñu ko ci ay dérapage. Je connais mes droits. Ay fee la ñuy génnee du ko décortiquer. Yàq nañ bu ambassadeur demut, yàq nañ bu dugg nañ bu rasta, yàq ko, yàq ay nitam, nekk fa ay infiltré. Ku ñëw li tax ma def nii vidéo kii nii cage yi, man maa ko xam, parce que démb dama am lu bëri lu ma jàngee ci live bi. Man wutuma ay vues, maa ngi soog a def live, mu xaw ma woon sax nu ñuy defee live. Mais dañoo war a wax ci cas bi mu soulevé wu am soulèvement populaire. Yàlla moo fi nekk, ay mystique du dara. Yàlla la ñu gëm, nañ gëm xërëm. Yàggam yàggam loo xërëm xërëm xërëm, yàggam yàggam yàlla da koy toj. Mais ñun biñ gëm mooy ban? Mooy rabbu jalaaloo wal ikram ansa wa jalla jalla wa jalaaloo. Ñun kooku lañ gërëm, kooku lañ gëm, mais gëmuñu ay mystique. Li ñuy wax nag waxuwuñ ko congolais, du ñuy congolais, parce que buñ doon congolais yaa ngi dégg ñuy commencé di làkk-làkk congolaise. Waxuñu ko Niger, buñ ko doon wax ñu ngi ko làkk-làkk nigérien. Defee wuñ ko Australie, buñ ko doon def ñu ngi koy làkk-làkk australien. Defuñu ko fenn, sénégalais lañ ko. On parle de Sénégal, notre pays Sénégal, li ñu bokk ñun, un peuple, un but, une foi. Ñun loolu lañu am. Voilà, ñun loolu la ñu am. Mais defee wuñ ko fële, defee wuñ ko fële de, defee wuñ ko fële. Fii lañ ko defee Sénégal. Lu ñuy waxante jokkar ma joor jokkar leen nangal mi maa ngi ni loo ni mani yow la mana kii kan la man la na nga def maa ngi fi. Ñun loolu la dañuy wax suñu làkk ñu làkk française, du ñuy française. Mais ku wax rek ñu bëgg laa mettre en naan la commencé noppil waroo cee waaw, bàyyi justice sera faite, bàyyi justice sera faite. Dañuy wax, dañuy parle ba ni xuret woo wut interprète, parce que ñoo sonn. Ku yéeg ci kaw da ngay daw naan Nabou Leye damay bañ mu kaw. Démb ñi nga yéegal ci sama live bi, ñi ma ci yéegal lépp, boo ne waxee loo xam yii du ma wax. Nabou Leye dañuy kar ak ay nitam, Nabou Leye dañuy kar, Nabou Leye dañuy kii lay moom daa war a wuyu. Ñun dañu on en a marre, dañu sonn, dañu sonn, nit ñi dañoo tiit. Nabou boo ko gisee mu jël bëtam yi ni la ko xull xullooral, jël ay bët yi lant ko ba nga xam ni kii dalay leer ni kii were wuyu la, were gajangeer la, kii were defkat la. Yow ñu ni déedéet, kenn du ci wax, kenn du ci wax. Lan moo tax duñ ci wax? Dañ ko defee fee, ay fee la ñuy génnee di ko décortiquer. Ñoo génne ku ñoo génne ci mbir yi wax seen wax yu rëy rëy rëy. Ay bopp justice du bopp kese, borom bopp ñëpp a ngi fi. Yàlla bopp ñëpp la koy defal, ñëpp la koy defal. Waaye Sénégal déedéet, boo wax dëgg déedéet, doo wax dëgg, ndax ñun dañoo naaféq, bëgguñu dëgg. Koo wax mu tiit. Yéen ñun état ñun ñoo ko fi teg.
État matul lu dul 20 personnes. Ñun ñu nekk 18 millions d'habitants, te ñun 18 millions d'habitants yi boobu ba léegi mënuñu ko weesu. Ñun 18 millions d'habitants yi ba léegi ñun mënuñu ko weesu. Ñun foofu rek la ñuy màgg, ñun duñ màgg. Ñun jam jam ray ray deret deret deret, jam jam ray ray, jaaral ma kii, rayal ma kii, rayal ma kii, foqal ma kii, kii mi ngi dem, kii mi ngi dem, kii mi ngi liggéey, déedéet, kii mi ngi kii, kii mi ngi kii, rayal ma kii, kii dafay dem borom bitig bi, man damay jaay te du jaay, man damay jaay te du jaay, man damay jaay te du rayal ma ko, fàqal ma ko, kii daal li may gis ci moom, kii daal borom biddiw la, kii daal borom kii la. Ñun noonu lañ nekkee, noonu lañu moo tax duñ dem. 18 millions d'habitants yi duñ ci masa, te 18 millions yi tax wàññeeku nañ ndax rey nañ ñëpp. Ñu ni kenn du wax. Yéen, vous êtes qui ba kenn du wax? Yéen ay ñan? Yéen a ñu jëndal téléphone, yéen a ñu jëndal connexion, yéen a ñu jëndal lu ñuy lekk, lu ñuy naan, lu ñuy sol. Eh, day feeñ, dañuy réclamer justice, justice sera faite. Lan la ñu ni kenn du wax? Ku ñëw ñu signaler la, ku taal live ñu signaler sa live, ku taal live ñu signaler sa live. Yéen moom xanaa yéen ànd katu yéen ban nit ngeen? Yéen est-ce que doo leen ay socière? Ah, ñu ni kenn du ci wax. Dégg naa la, yow xamoo li ngay wax dara. Yow booy, yow li ngay wax xamoo ci dara, da ngay fen, da ngay duul. Seen GP yi dong la nag. Justice dañuy réclamer, justice sera faite, justice sera faite. Te far force Aziz daa amoon i fans. Boubacar Gano amoon na ñu ko bëggoon, te amoon na ay xale yu mool yoo xam ni ñoo toppoon ci ginnaawam, yoo xam ni waroon na leen a mënoon tey jël leen am ci ak ñoom njaboot. Day feeñ, du ay association des bandits, des gajangeer ñoo fi nekk ni duñ lañ wax, dañuy wax ba ni xotet. Ñëwal sëñ bi. Waaw, ñëwal sëñ bi. Sëñ bi Sam, Sam doo ñëw.
Allo.
Allo, oui. Waaw, ziar.
Delloo ziar. Li nga wax dëgg la, billaahi. Li nga wax billaahi dëgg la. Ñi dañoo soxor, dañoo bon. Gi nga Afrique bëgguñu dëgg. Dañuy jël dëgg di si tëdd mel ni ku gisul, fekk ñoom gis nañ lépp. Affaire bi dafa metti quoi.
Dëgg la.
Wallaay, c'est très dur.
Billaay.
Hein? Une jeune garçon comme ça, tu lui fais les choses et puis t'as pas droit pour parler. Ça, c'est quoi ça? Hein?
Moo ma jaaxal. Moo ñu jaaxal de. Boo ci xamee dara rek wax ñu Boo ci xamee dara.
Ñoom dañoo bëgg ay conneries quoi. Ah, wallaay li nga wax dëgg la.
Boo ci xamee dara rek ngir
Billaahi dama tombé si sa kii, si sa live, mais li nga wax yëpp c'est tu as parfaitement raison. Amuñu benn droit.
Billahi.
Xale bu góor bi ni ñu ko def dafa metti trop. Ku newul mettiwul rek. Dañ ko deful sa mbokk wala ñu def defuñu ko sa famille.
Lu leer.
Mu ngi noonu waaw, mais yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Yal na Yàlla eggale ndawam fu mu nekk. Ki ko def nag yal na feeñ, yal na feeñ ni bëccëg ñu teg si loxo.
Allahumma amin, allahumma amin, allahumma amin, allahumma amin. Loolu ñëwal. Loolu ñëwal, ñëwal. Ibil sa micro.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Maa ngi leen di nuyu di leen ziar.
Delloo ziar.
Ñu ngi delloo ziar.
Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen ziar. Yéen tiktokeur yi, yéen a ma tax a yéeg daal. Man waxuma ñu négatif ni yéen, ñu positif ni yéen laay waxal. Gis nga àddina bi yàquteem yàgg na, du tey, mais dañoo amul woon possibilité fu ñu jooyee. Tey nag TikTok bi permettre na nit ñi lépp lu xew ci àddina bi nit ñi mën ko xam, mën ko yëg, xam ñaawteefu àddina yi tolluwaayam. Nit da daan def lu bon, nit da daan def lu bon, nëbb ka, ñu jàpp ko, diib diibal ko, muur ko ba du feeñ, ba kenn du ko yëg. Ñu sacrifier nit mu dee, ki nga xam ne moo def ñaawteef boobu continuer di def viom te dara du ko ci fekk.
Billaahi, c'est facile.
TikTok bii ñëw, TikTok bii ñëw, dama koy sant.
Di ko gërëm. Parce que foo fekk ku bon, ku baax nga ca wet ga. Yéen lii ngeen di entamé, Yàlla rek moo tax ngeen di ko def, te Yàlla na ngeen ci am ndam ci barke yonent bi.
Allahumma amin, allahumma amin.
Man de ñaawlu ma TikTok benn yoon. Village yaa ngi fii, village yi nga xam ne ñoo gën a arriéré ci Sénégal, nit ñi di fa def lu nekk te kenn daawu ko yëg.
Lu leer, lu leer.
TikTok permettre na ñaawte fi wàññeeku. Képp lu waay di def ci àddina, boo xalaatee ne mën nañ la filmer dugal la ci TikTok, di nga moytu.
Lu leer.
Kon gis naa ni ñaawte fi dafa gën a wàññeeku, mais gënul yokku. Nit nag booy def lu bon ne kenn du ko wax, da ngay wax lu la neex.
Dëgg la, dëgg la, lu leer.
Ku def lu bon bañ, ku bañ ñu wax ka rek bul def lu bon. Ku def lu bon nit ñi wax ka. Boo defee lu baax dañ koy wax, boo defee lu bon dañ koy wax.
Billaahi kay, billaahi kay.
Justice pour Aziz Dabala, bu ci kenn reculer. Xamuñu ku def, xaw ma ñi def, xaw ma Aziz, mais ñaaw na, rafetul.
Lu leer, lu leer.
Trop vilain.
Lu leer.
Yéen nag lii ngeen di entamé, Yàlla na leen ci Yàlla may nam, Yàlla jàppale leen, bu leen découragé, bu leen déborder nag, waaye bu leen découragé. Fii ngeen téye nii, rythme bii ngeen téye nii, bu leen ci continuer di ngeen ci am ndam ci barke yonente bi.
Incha Allah, incha Allah, te dinañ am ndam.
Waaw, kenn ku si nekk nag na nga xam lii sa wareef nga di ko def, nga bañ a dépassé. Ku nekk xam fi nga war a yem.
Incha Allah, incha Allah.
Loolu rek laa leen di ñaan, te lii ngeen entamé, Yàlla na leen ci Yàlla may ndam ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Incha Allah, amin, allahumma amin, allahumma amin. Allo Diop, ñëwal. Voilà, Diop, ñëwal.
Fall, ziar de ci loo ne.
Delloo ziar, alhamdulilah.
Waaye di rafetlu ci émission bi quoi, at déglu nañ affaire yëpp, te li nga wax li yëpp téere la. Parce que li nga doon wax li amaana sax buñ jëloon genre nit ñi teg leen ci plateau yi, ay plateau télévision sénégalaise yi, pour man moo xaw a gën a tane sax ku juristes yi nga xam ne dañuy toog foofu, nga xam ne c'est des lobbies, ils sont corrompus. Waaw, diw takkewu ci dara, ñi lay sonal ci ay article 2050, article wax na li yëpp. Frère Fall, wax nga lépp, lii amul ay article. Yow koo xam ne jour meurtre bi gis nañ téléphone, gis nañ lépp, gis nañ, xam nañ fi ñi fa nekkoon. Lii bu doon France fii wala États-Unis, frère, billahi lii du lii en 24 heures, en moins de 24 heures ñu wax la ñii ñoo rey nit ñi, ñoo ngi nii.
Jox na tak dafay
Yow gars yi dañuy dem fii ay meurtre 10 ans, 14 ans, 20 ans, 15 ans, 30 ans, dañuy topp meurtre nga xam ne amul benn suspect. Mais bu ñu naan TikTok amul njariñ wala Instagram, fii bu meurtre amee Europe fii, ñoom duñu xeeb benn détail. Parce que ñooñu moo leen di jàppale. Mais kon Sénégal jaaykatu yambaay yu bëri, kan moo leen di yoole? Du waa dëkk bi, waa koñ. Ah, ñooy woo policier ñu ne diw day jaay. Léegi yow boo taalee sa live TikTok, yow waxoo tuum, waxoo tuumaloo kenn, mais boo nee kii la. Mais 2 ans c'est trop. Yow ana justice sénégalaise?
Moom mooy njëkk a yeewu Pa Moussa de, Ousmane.
2 ans, 2 ans dafa bëri, Fall.
Ousmane day teel a yeewu de.
Ah, en plus.
Yàgg Pa Moussa doog a yeewu.
Yow mi may ma tuuti ma daaneel, après nga dem quoi. En plus Aziz.
Voilà.
Aziz affaire bi, Aziz affaire bi yëpp jalousie la. Parce que dafa dem ba commencé tey ay benn clip vidéo 1 million, 2 millions, parce que fecckat yëpp moom da leen dépassé woon. Loolu amul, y avait pas de solution.
Moom dafay doon fayeeku.
Non, dafa leer, dafa leer clip bi mu jamono.
Professionnellement la tegoon métier, professionnellement la tegoon métier. Gis nga Boubacar Gano mi, d'après ci li ay magam wax, ci li Modou Ba wax, Modou Ba magam. Nee na Aziz nekk na nit koo xam ne jàngul. Mais Boubacar moom il est intelligent.
Ma ne est-ce que dernier clip bi ma
moom wax projet bi mu jëm ci décrire ko ci français.
Fall, dernier clip bi, est-ce que fay ñu ko 1 million xaw ma 2 millions, mooy moom moo jën bi xaw ma dernier clip bi ñu ko mujjee fay, est-ce que motul 1 million, benn 2 millions?
Voilà.
Parce que sénégalais bu ñu xamee fi nga bëgg a jëm, doo yegg fi nga bëgg a jëm. Meurtre bi c'est tout est prémédité bi, dañoo teg dil affaire bi yëpp. Mais Yàlla na Yàlla feeñal affaire yëpp, te fii kuñ fi tudd da ngay dem wuyu ji, amul Ablaye Mbaye ak Ablaye Mbaye.
Ñun ay ñun ay waa Mbaye, ay Xasan Mbaye, ay Madjiguène Mbaye, ay Madiara Mbaye, ay Ami Ndiaye Mbaye, ñun on a tout Ndiaye Mbaye.
Wax na fi lu am solo, violation domicile ba si biir këram lañ ko fekk. Lii meurtre bi mosuma gis si àdduna, au moins am nañ dañ lay kar ñu rey la wala ci yenn yi, mais ba sa kër, ba sa kër.
Yàlla moo leen weer, Yàlla moo leen weer. Dañoo xam ne Yàlla dafa xam ni ñii ay nit ñu bon lañu, te Aziz entourage am dara baaxu ci woon. Entourage am ñi ko entouré woon ñëpp ay dëmm lañ. Dañoo tegoon bët xale bi, xale bi la tegoon bët. Xale bi Te Aziz xamoon na leen, jëloon ay projet yëpp, nëbboon leen, nëbboon na leen projet yëpp.
Saay. Sénégal yéen daal fi ngeen teg seen loxo noonu la, yéen xam leen li ngeen di wax, parce que comme ni nga wax ni.
Ñu xoolal ay fee la ñuy décortiquer.
Waaw, non, dafa leer, mais yéen a tax affaire bi relancé wu de, yéen a tax affaire bi ñëwaat ni affaire bi dafa débat ni dafa sinon justice paraw na ci dossier bi. Bu dul woon TikTok ak sëñ Bada affaire yi.
Xoolal lii nga mën a yéeg nii wax ko, justice mënut a yéeg ci kaw wax ko. Justice mënut a def parce que ñu ngi def ay recours, ñu bëri ñoo defoon nañ ni yaakaaroon nañ ni justice dafa ko parce que appartement bi dañu ko tëj ba léegi. Mais justice, il faut que bala ñoo close débat, bala ñoo close débat dossier bi, ñu def ay réquisition des faits.
Appartement bi sax, appartement bi dañ, waaw. Dañ ko war
Ñoom li ñuy def xamuñu ci dara. Ay journal d'investigation yu compétent ñoo dem nga xool ci dossier bi, creuser wu ci. Parce que Sénégal fii amul ay chroniqueurs yi ñoo gën a compétent ci journalistes yi nekk télé. Journalistes yi nekk télé xamuñu gat nekkuñu ay compétent, ay clan dong lañ.
Non, c'est des corrompus au fait. Ko ku ci gën a neex la mit nga ne kii ay article 19 ak waa kii laale.
La parole est libre, on est en démocratie. Li ñuy bañ nag mooy dérapage, waxe wax ba dérapage ba déraper, loolu la ñuy bañ. Mais dema justice pour Aziz, justice pour Wally, loolu kenn tudd ci kenn, kenn defu ci kenn dara. Na leer.
Ñu accusé wuñ kenn.
Accusé wuñu kenn. Te lii double homicide la, double homicide volontaire, double homicide volontaire avec préméditation la. Dañu ko parce que lii nii bu ñu reyuñu leen ci mbedd, reyuñu leen ci accident, reyuñu ci kër, appartement lañ leen fekk rey leen. On parle de sécurité nationale, on parle de sécurité nationale, de délinquance la ñuy wax. Kon nag lii kuy yaay, kuy doom, kuy jëkkër, kuy papa, kuy dund Sénégal ak feneen fu mu mënti doon, nekkal sénégalais rek, da nga cee war a wax, da nga cee wéyee yooyu yàbbi si. Laa ne woon naa ko yëg wax ko, te ngeen génn ci seen projet yi ngeen nekk, kuy wax ngeen naan ko bàyyil wax ak dañuy wax ba suba.
Non, il faut que ñu mettre en peur pour sénégalais yi, pour mën a génn ci dossier bi, te dossier bi duñ ko génn, il faut que dafay leer. Déggu mel nii musu fee am. Qu'on se dise la vérité, déggu mel nii musu fee am. Ñun xamuñu Aziz, xamaanuñu Aziz, xamuñu yaay Aziz, xamaan gis ngeen démb mi ngi noonu, lu metti dalaat na ci seen kaw. Frère Aziz la jabaram gaañu. Ñun di deete waaye yaayu Aziz ci boppam nee nañ démb, d'après ay information yi in ñëw nañ fii ñu wax ko ni yaayu Aziz sax dafa feebar, ndax day jël téléphone bi di seetaan doom ji ni doom ji mënul dee. Mais ku jurul yërëmal, ku jurul doo yërëm, mais ku jur dëgg-dëgg xam lu ci doom ak affection doom ci ndey ni mu mel, yow di nga yërëm. Sénégalais yu bëri yu ci wax lu ay patriotisme yu bëri ñu ciy wax, loolu kese moo tax ñu di ci wax. Loolu kese moo tax ñu di ci wax. Xale bi ñu tooñ ko, def ko violation domicile, double assassinat, dañ koo togg ba mu ñor. Kenn du bàyyi dossier bi, kenn du bàyyi dossier bi. Lu tax ñuy bàyyi dossier bi muy wàcc, muy nul pour maanaam ñu fay affaire bi, ñu dënd ñu ci suuf, corrompre justice ci suuf, bu ko defee ñu bañ a wax. Fii kenn waxu fi ay dérapage, kenn dérapé wu fi. Dañuy wax les faits ba pare nag xool ay suspects yoo xam ni ñii xam nañ ni ñi ay vrai suspect lañ, parce que un crime n'a jamais parfait. Kii wax kii ñëw tuumaaluñ la, defaluñ la, nga génn ci di wax ay erreur fata yow yaa ko sa bopp. Xale tëjal sa micro bi.
Waa man.
Tëjal sa micro bi, tëjal sa micro bi. Mais du ñun ñoo taqal ba nañ bàyyi TikTok bi ku leen jël, ku leen gërëmul bu leen xalab. Mais ñun TikTok yi dañ fay def liggéey bu excellent boo xam ni am na ay chroniqueurs, journalistes yoo xam ni investigation yoo xam ni ñoom defuñu ko sax. Ñun ñoo nekk di wax ci lii, ñee dañ ciy wax. Xewewul Niger, xewewul Congo, xewewul Mali, xewewul fee, Sénégal la xewee. Te ay sénégalais ñoo ko def, te doomi sénégalais la ko defal, te doomi sénégalais mi ngi doon liggéey ci développement Sénégal. Nekku icône boo xam ne tey mi ngi ci dans le monde entier. Mais ñu ne duñ ci wax ndax lan? Ay soi-disant yoo xam ne ay nafeq yoo xam ne ay nit yu bon yoo xam ne tekkiwul dara. Aziz leen gën a tekki ci àddina, ndax mi ngi doon dem ci live am la dem bi mu doon def ci live am ci lañ ko assassiné. Que daal Sénégal daal kenn wurta mën a dem. Héros buy bëgg a dem rek ñu fàdd la nga daanu. Héros bu bëgg a dem rek ñu fàdd la nga daanu. Sénégalais dafa ragal héros. Ñu jàpp innocent boo xam ni xamul dara, muy Waly Gano, ñu jamate ko noonu, woo ko ca liggéeyam fa mu doon suturloo di suturloo Yàlla, te Yàlla santaane liggéey. Mu doon liggéey, ñu woote ko téléphone. Appel bi ki ko woo téléphone, lu tax mu woo ko téléphone?
Ba xale bi ñëw, ñu jàpp ay paaka ci ay nit ci nit. Yow da ngay xool rek puso bu ndaw rek bu la jamee rek, da ngay xool ni ngay réagir. Ku deful dara, tooñul Yàlla, tooñul dara, nga jàpp xale boo xam ne innocent la, boo xam ne mënoon na ko, kenn xamul woon lan la waroon a doon ci Sénégal. Ñaar ñi kenn xamul woon lan la waroon a doon ci Sénégal. Te Aziz, Yàlla da koo may borom bopp, bopp la. Kon mi ngi doon liggéey ci développement Sénégal, parce que mi ngi doon employé, teg benn maison de danse boo xam ni tey jii africain yëpp dinañ ci mënoon gis seen bopp. Ñu jël doomi jàmbur ji, éliminer ko, ni ko yow doo dem parce que borom bopp nga, da ngaa lekk gem bi yëpp. Parce que Aziz li mu doon def art la. Aziz styliste la, Aziz danseuse la, Aziz comédien la, Aziz musicien la. Mu nekk comme mu nekk loo xam ne dafa polyvalent. Xale bi xam ni xale bi dafa polyvalent, parce que loolu moo manqué ci suñu icône sénégalais yi. Polyvalent wuñ ci dara. Rap américain yi, lu tax musique industrie américain yi loolu lañ moo leen lañ boole, dañooy dem jàngi, gëstu si lépp. Kii nag don la, don la, don. Aziz don la, Yàlla moo ko may. Aziz du niveau d'étude. Soo déggee Aziz rek da ngay xam ne Aziz jàngul, mais don bu ko Yàlla defal la. Bu toogee wax ak nit, da nga naan kii ban école la génnee, te pourtant deful benn formation, mais Yàlla mooy def loolu nitam, Yàlla moo ko may loolu. Ay fansam yi ko bëggoon, ñim daan bégal, ana théâtre dikkoon, ñu ci bëri ci lañ ko bëggee. Ana duman, ñu ci bëri ci lañ ko bëggee. Ana danse bi mu doon def, di ci fecc lu neex, di yëkkati tànk yoo xam ne bu yëkkatee du teg suuf, bu yëkkatee du teg suuf, bu yëkkatee du teg suuf. Ngeen xañ ko ay fansam ba pare ne xale yi ñu fans yi duñ wax, ngeen ne duñ wax. Kuñ ci tudd yeneen fans yi daal di jug taxaw, muy association des malfaiteurs ñoo xam ne seen xol yi dafa wow, ñu ne kenn du wax ci cas bi, mettre ñëpp en peur. Fii kenn ragalu fi, Yàlla la ñu ragal, mais kenn ragalu fi ay nit. Lu nit def mu entouré rek, Yàllaa ca jàpp. Mais entourage Aziz ñu génn ko, ana la justice? Aziz bi muy soog a disparu ci dimanche boobu noonu, ñan ñoo ko doon vidéo? Ñooñu rek buñ leen jàpp, ñooñu rek ay suspect lañ, parce que vidéo boobu la mujjee def moom Boubacar Gano ci dimanche bi. Ñan la? Ñan ñoo fa nekkoon? Yan entourage? Kan moo ko doon filmer? Te dégg naa ci ay sources ñu ni Ndeye Yiri moo filmer vidéo boobu. Ndeye Yiri moo filmer vidéo boobu. Ay may kii Nabou Leye, ngeen gis réaction am. Nabou mi ngi jël tëdd ci kii bi, ci lal bi, jël ñaari dorob, muy dorob bu weex boobu. Te dorob bu weex boobu nee na lañ ko fekkee ñu sàngee ko ko. Te bi muy wuy, bi muy diglu appel bi, li muy diglu neexu ko. Jël bët yi da koo jël rek ak ko ci plafond yi. Mais lan la doon xool? Lan la doon mer? Lu tax muy jaay ay jif kay sadik, yor ñaari téléphone di diglu, di diglu, di diglu? Nabou Leye am na oto te Aziz mooy patron, Aziz amul oto. Mais Nabou Leye duñ def ay réquisition xool nan la amee oto bi, duñ def ay réquisition xool nan la amee do oto bi, ndax sacrifié doomu jàmbur ji, wutee ko alal. Ñu ni déedéet, kenn du ci wax. Ku ñëw di wax, ñu yéeg ci sa live di la yàqateel, di la mettre en peur, naan la waaw, justice ñama woowoon, justice ñama kii woon, justice ñama kii woon. Justice mënut a boole tëj ñëpp. Daf lay ñuy woo entendre la ci droit code pénal. Yow lii nga wax nii, lii nga wax nii, fan nga ko teg? Ñu teg ñu ko ci ay dérapage. Je connais mes droits. Ay fee la ñuy génnee du ko décortiquer. Yàq nañ bu ambassadeur demut, yàq nañ bu dugg nañ bu rasta, yàq ko, yàq ay nitam, nekk fa ay infiltré. Ku ñëw li tax ma def nii vidéo kii nii cage yi, man maa ko xam, parce que démb dama am lu bëri lu ma jàngee ci live bi. Man wutuma ay vues, maa ngi soog a def live, mu xaw ma woon sax nu ñuy defee live. Mais dañoo war a wax ci cas bi mu soulevé wu, am soulèvement populaire. Yàlla moo fi nekk, ay mystique du dara. Yàlla la ñu gëm, nañ gëm xërëm. Yàggam yàggam loo xërëm xërëm xërëm, yàggam yàggam Yàlla da koy faj. Mais ñun biñ gëm mooy ban? Mooy rabbu jalaaloo wal ikram ansa wa jalla jalla wa jalaaloo. Ñun kooku lañ gërëm, kooku lañ gëm, mais gëmuñu ay mystique. Li ñuy wax nag waxuwuñ ko congolais, du ñuy congolais, parce que buñ doon congolais yaa ngi dégg ñuy commencé di làkk-làkk congolaise.
Waxuñu ko Niger, buñ ko doon wax ñu ngi koy làkk-làkk nigérien. Defee wuñ ko Australie, buñ ko doon def ñu ngi koy làkk-làkk australien. Defuñu ko fenn, sénégalais lañ ko. On parle de Sénégal, notre pays Sénégal, li ñu bokk ñun, un peuple, un but, une foi. Ñun loolu lañu am. Voilà, ñun loolu la ñu am. Mais defee wuñ ko fële, defee wuñ ko fële de, defee wuñ ko fële. Fii lañ ko defee Sénégal. Lu ñuy waxante jokkar ma joor jokkar leen nangal mi maa ngi ni loo ni mani yow la mana kii kan la man la nanga def maa ngi fi. Ñun loolu la dañuy wax suñu làkk ñu làkk française, du ñuy française. Mais ku wax rek ñu bëgg laa mettre en naan la commencé noppil waroo cee waaw, bàyyi justice sera faite, bàyyi justice sera faite. Dañuy wax, dañuy parle ba ni xuret woo wut interprète parce que ñoo sonn. Ku yéeg ci kaw da ngay daw naan Nabou Leye damay bañ mu kaw. Démb ñi nga yéegal ci sama live bi, ñi ma ci yéegal lépp, boo ne waxee loo xam yii du ma wax. Nabou Leye dañuy kar ak ay nitam, Nabou Leye dañuy kar, Nabou Leye dañuy kii lay moom daa war a wuyu. Ñun dañu on en a marre, dañu sonn, dañu sonn, nit ñi dañoo tiit. Nabou boo ko gisee mu jël bëtam yi nu la ko xull xullooral, jël ay bët yi lant ko ba nga xam ni kii dalay leer ni kii were wuyu la, were gajangeer la, kii were defkat la. Yow ñu ni déedéet, kenn du ci wax, kenn du ci wax. Lan moo tax duñ ci wax? Dañ ko defee fee, ay fee la ñuy génnee di ko décortiquer. Ñoo génne ku ñoo génne ci mbir yi wax seen wax yu rëy rëy rëy. Ay bopp justice du bopp kese, borom bopp ñëpp a ngi fi. Yàlla bopp ñëpp la koy defal, ñëpp la koy defal. Waaye Sénégal déedéet, boo wax dëgg déedéet, doo wax dëgg, ndax ñun dañoo naaféq, bëgguñu dëgg. Koo wax mu tiit. Yéen ñun état ñun ñoo ko fi teg. État matul lu dul 20 personnes. Ñun ñu nekk 18 millions d'habitants, te ñun 18 millions d'habitants yi boobu ba léegi mënuñu ko weesu. Ñun 18 millions d'habitants yi ba léegi ñun mënuñu ko weesu. Ñun foofu rek la ñuy màgg, ñun duñ màgg. Ñun jam jam ray ray da deret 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 jam jam ray ray jaaral ma kii, rayal ma kii, rayal ma kii, foqal ma kii, kii mi ngi dem, kii mi ngi dem, kii mi ngi liggéey, déedéet, kii mi ngi kii, kii mi ngi kii, rayal ma kii, kii dafay dem borom bitig bi, man damay jaay te du jaay, man damay jaay te du jaay, man damay jaay te du rayal ma ko, fàqal ma ko, kii daal li may gis ci moom, kii daal borom biddiw la, kii daal borom kii la. Ñun noonu lañ nekkee, noonu lañu moo tax duñ dem. 18 millions d'habitants yi duñ ci masa, te 18 millions yi tax wàññeeku nañ, ndax rey nañ ñëpp. Ñu ni kenn du wax. Yéen vous êtes qui ba kenn du wax? Yéen ay ñan? Yéen a ñu jëndal téléphone, yéen a ñu jëndal connexion, yéen a ñu jëndal lu ñuy lekk, lu ñuy naan, lu ñuy sol. Eh day feeñ, dañuy réclamer justice, justice sera faite. Lan la ñu ni kenn du wax? Ku ñëw ñu signaler la, ku taal live ñu signaler sa live, ku taal live ñu signaler sa live. Yéen moom xanaa yéen ànd katu yéen ban nit ngeen? Yéen est-ce que doo leen ay socière? Ah, ñu ni kenn du ci wax. Dégg naa la, yow xamoo li ngay wax dara. Yow booy, yow li ngay wax xamoo ci dara, da ngay fen, da ngay duul. Seen GP yi dong la nag. Justice dañuy réclamer, justice sera faite, justice sera faite. Te far force Aziz daa amoon i fans. Boubacar Gano amoon na ñu ko bëggoon, te amoon na ay xale yu mool yoo xam ni ñoo toppoon ci ginnaawam, yoo xam ni waroon na leen a manoon tey jël leen am ci ak ñoom njaboot. Day feeñ, du ay association des bandits, des gajangeer ñoo fi nekk ni duñ lañ wax, dañuy wax ba ni xotet. Ñëwal sëñ bi. Waaw, ñëwal sëñ bi. Sëñ bi Sam doo ñëw.
Allo.
Allo, oui. Waaw, ziar.
Delloo ziar. Li nga wax dëgg la, billaahi. Li nga wax billaahi dëgg la. Ñi dañoo soxor, dañoo bon. Gi nga Afrique bëgguñu dëgg.
Dañuy jël dëgg di si tëdd mel ni ku gisul, fekk ñoom gis nañ lépp. Affaire bi dafa metti quoi.
Dëgg la.
Wallaay, c'est très dur.
Billaay.
Hein? Une jeune garçon comme ça, tu lui fais les choses et puis t'as pas droit pour parler. Ça, c'est quoi ça? Hein?
Moo ma jaaxal, moo ñu jaaxal de. Boo ci xamee dara rek wax ñu.
Ñoom dañoo Connerie quoi.
Boo ci xamee dara.
Ah wallaay, li nga wax dëgg la.
Boo ci xamee dara rek.
Billaahi, dama tombé si sa kii, si sa live, mais li nga wax yëpp, c'est tu as parfaitement raison. Amuñu benn droit.
Billahi.
Xale bu góor bi ni ñu ko def dafa metti trop. Ku newul mettiwul rek.
Lu leer.
Dañ ko deful sa mbokk wala ñu def defuñu ko sa famille.
Lu leer.
Mu ngi noonu waaw, mais yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Yàlla na Yàlla eggale ndawam fu mu nekk. Ki ko def nag, yàlla na feeñ, yàlla na feeñ ni bëccëg ñu teg si loxo.
Allahumma amin, allahumma amin, allahumma amin, allahumma amin. Loolu yi ñëwal. Loolu yi ñëwal, ñëwal. Ibil sa micro.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Delloo ziar.
Ñu ngi delloo ziar.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar. Yéen tiktokeur yi, yéen a ma tax a yéeg daal. Man waxuma ñu négatif ñi, yéen ñu positif ñi, yéen laay waxal. Gis nga àddina bi yàquteem yàgg na, du tey, mais dañoo amul woon possibilité fu ñu jooyee. Tey nag TikTok bi permettre na nit ñi lépp lu xew ci àddina bi, nit ñi mën ko xam, mën ko yëg, xam ñaawteefu àddina yi tolluwaayam. Nit da daan def lu bon.
Merci.
Nit da daan def lu bon, nëbb ka, ñu jàpp ko, diib diibal ko, muur ko ba du feeñ, ba kenn du ko yëg. Ñu sacrifier nit mu dee, ki nga xam ne moo def ñaawteef boobu continuer di def viom te dara du ko ci fekk.
Billaahi, c'est facile.
Man de TikTok bii ñëw, dama koy sant di ko gërëm, parce que foo fekk ku bon, ku baax nga ca wet ga. Yéen lii ngeen di entamé, Yàlla rek moo tax ngeen di ko def, te Yàlla na ngeen ci am ndam ci barke yonent bi.
Allahumma amin, allahumma amin.
Man de ñaawluma TikTok benn yoon. Village yaa ngi fii, village yi nga xam ne ñoo gën a arriéré ci Sénégal, nit ñi di fa def lu nekk te kenn daawu ko yëg.
Lu leer, lu leer.
TikTok permettre na ñaawte fi wàññeeku. Képp lu waay di def ci àddina, boo xalaatee ne mën nañ la filmer dugal la ci TikTok, di nga moytu.
Lu leer.
Kon gis naa ni ñaawte fi dafa gën a wàññeeku, mais gënul yokk. Nit nag booy def lu bon ne kenn du ko wax, da ngay wax lu la neex.
Dëgg la, dëgg la, lu leer.
Ku def lu bon bañ, ku bañ ñu wax ka rek bul def lu bon. Ku def lu bon nit ñi wax ka. Boo defee lu baax dañ koy wax, boo defee lu bon dañ koy wax.
Billaahi kay, billaahi kay.
Justice pour Aziz Dabala, bu ci kenn reculer. Xamuñu ku def, xaw ma ñi def, xaw ma Aziz, mais ñaaw na, rafetul.
Lu leer, lu leer.
Trop vilain.
Lu leer.
Yéen nag lii ngeen di entamé, Yàlla na leen ci Yàlla may nam, Yàlla jàppale leen, bu leen découragé, bu leen déborder nag, waaye bu leen découragé. Fii ngeen téye nii, rythme bii ngeen téye nii, bu leen ci continuer di ngeen ci am ndam ci barke yonente bi.
Incha Allah, incha Allah, te dinañ am ndam.
Waaw, kenn ku si nekk nag na nga xam lii sa wareef nga di ko def, nga bañ a dépassé. Ku nekk xam fi nga war a yem.
Incha Allah, incha Allah.
Loolu rek laa leen di ñaan, te lii ngeen entamé, Yàlla na leen ci Yàlla may ndam ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Incha Allah, amin, allahumma amin, allahumma amin. Allo Diop, ñëwal. Voilà, Diop, ñëwal.
Fall, ziar de ci loo ne.
Delloo ziar, alhamdulilah.
Waaye di rafetlu ci émission bi quoi, at déglu nañ affaire yëpp, te li nga wax li yëpp téere la, parce que li nga doon wax li amaana sax buñ jëloon genre nit ñi teg leen ci plateau yi, ay plateau télévision sénégalaise yi, pour man moo xaw a gën a tane sax ku juristes yi nga xam ne dañuy toog foofu, nga xam ne c'est des lobbies, ils sont corrompus. Waaw, diw takkewu ci dara, ñi lay sonal ci ay article 2050 article, wax na li yëpp. Eh frère Fall, wax nga lépp, li amul ay article. Yow koo xam ne jour meurtre bi gis nañ téléphone, gis nañ lépp, gis nañ, xam nañ fi ñi fa nekkoon. Lii bu doon France fi wala États-Unis, frère, billahi lii du lii en 24 heures, en moins de 24 heures ñu wax la ñii ñoo war ay nit ñi ñoo ngi nii.
Jeex na tàkk. Dafay jeex.
Yow Gars yi dañuy dem fii ay meurtre 10 ans, 14 ans, 20 ans, 15 ans, 30 ans, dañuy topp meurtre koo xam ne amul benn suspect. Mais bu ñu naan TikTok amul njëriñ wala Instagram, fii bu meurtre amee Europe fii, ñoom duñu xeeb benn détail, parce que ñooñu moo leen di jàppale. Mais kon Sénégal, jaaykatu yambaay yu bëri, kan moo leen di yoole? Du waa dëkk bi, waa koñ. Ah, ñooy woo policier, ñu ne diw day jaay. Léegi yow boo taalee sa live TikTok, yow waxoo tuumaloo kenn, mais boo nee kii la, Mais 2 ans, c'est trop. Yow, ana justice sénégalaise?
Moom moo njëkk a yeewu Pa Moussa de. Ousmane.
2 ans, 2 ans dafa bëri, Fall.
Ousmane day teel a yeewu de.
Ah, en plus.
Yàgg Pa Moussa doog a yeewu.
Yow mi may ma tuuti ma daaneel, après nga dem quoi. En plus Aziz.
Voilà.
Aziz, affaire bi yëpp jalousie la. Parce que dafa dem ba commencé tey ay benn clip vidéo 1 million, 2 millions, parce que fecckat yëpp moom da leen dépassé woon. Loolu amul, y avait pas de solution.
Moom dafay doon fayeeku.
Non, dafa leer, dafa leer, clip bi mu jamono.
Professionnellement la tegoon métier, professionnellement la tegoon métier. Gis nga Boubacar Gano mi, d'après ci li ay magam wax, ci li Modou Ba wax, Modou Ba magam. Nee na Aziz nekk na nit koo xam ne jàngul. Mais Boubacar moom, il est intelligent.
Ma ne est-ce que dernier clip bi ma
moom wax projet bi mu jëm ci décrire ko ci français.
Fall, dernier clip bi, est-ce que fay ñu ko 1 million xaw ma 2 millions, mooy Momo Dieng bi xaw ma, dernier clip bi ñu ko mujjee fay, est-ce que motul 1 million, benn 2 millions?
Voilà.
Parce que sénégalais bu ñu xamee fi nga bëgg a jëm, doo yegg fi nga bëgg a jëm. Meurtre bi, c'est tout est prémédité bi, dañoo teg dil affaire bi yëpp. Mais yàlla na Yàlla feeñal affaire yëpp, te fii kuñ fi tudd da ngay dem wuyu ji, amul Ablaye Mbaye ak Ablaye Mbaye.
Ñun ay ñun ay waa Mbaye, ay Fatima Mbaye, ay Madjiguène Mbaye, ay Madiara Mbaye, ay Ami Ndiaye Mbaye, ñun on a tout Ndiaye Mbaye.
Wax nga fi lu am solo, violation domicile ba si biir këram lañ ko fekk. Lii meurtre bi mosuma gis si àdduna, au moins am nañ dañ lay kar ñu rey la wala ci yenn yi, mais ba sa kër, ba sa kër.
Yàlla moo leen weer, Yàlla moo leen weer. Dañoo xam ne Yàlla dafa xam ni ñii ay nit ñu bon lañu, te Aziz entourage am dara baaxu ci woon. Entourage am ñi ko entouré woon ñëpp ay dëmm lañ. Dañoo tegoon bët xale bi, xale bi la tegoon bët. Xale bi Te Aziz xamoon na leen, jëloon ay projet yëpp, nëbboon leen, nëbboon na leen projet yëpp.
Saay. Seen instant yéen daal fi ngeen teg seen loxo noonu la, yéen xam leen li ngeen di wax, parce que comme ni nga wax ni.
Ñu xoolal ay fee la ñuy décortiquer.
Waaw, non, dafa leer, mais yéen a tax affaire bi relancé wu de, yéen a tax affaire bi ñëwaat ni affaire bi dafa débat ni dafa sinon justice paraw na ci dossier bi. Bu dul woon TikTok ak sëñ Bada affaire yi.
Xoolal lii nga mën a yéeg nii wax ko, justice mënut a yéeg wax ko, justice mënut a def ko, parce que ñu ngi def ay recours, ñu bëri ñoo defoon nañ ni yaakaaroon nañ ni justice dafa ko, parce que appartement bi dañu ko tëj ba léegi. Mais justice, il faut que bala ñoo close débat, bala ñoo close débat dossier bi, ñu def ay réquisition des faits.
Appartement bi sax, appartement bi rek, waaw. Dañ ko war a
Xamuñu ci dara. Ay journal d'investigation yu compétent ñoo dem nga xool ci dossier bi, creusé wu ci. Parce que Sénégal fii amul ay chroniqueurs yi ñoo gën a compétent ci journalistes yi nekk télé. Journalistes yi nekk télé xamuñu gat, nekkuñu ay compétent, ay clan dong lañ.
Non, c'est des corrompus au fait. Ko ku ci gën a neex la mit nga ne kii ay article 19 ak waa kii laale.
Kenn du wax, nit ñëpp a daw, nit ñëpp a daw dossier bi, ñëpp a daw, ñu ne kenn du wax daal. Waa ziar maam, ça va? Maam tuuti, maam tuuti, maam tuuti. Ça va, maam tuuti?
Ça va bien bi.
Waaw, waaleykum salaam. Ça va? Non, waxal, waxal, waxal. Maam tuuti, maam tuuti, waxal, waxal. Ibil sa micro, ibil sa micro, ibil sa micro, maam tuuti.
Waaw, ubbi.
Ibil sa micro. Aco, waxal, da nga amoon loo bëggoon a wax. Aywa, ñëwal, maa ngi lay dégg.
Waaw, mani li ngay wax am na li ngay justice pour Aziz Dabala rek lañ soxla ñun, justice pour Aziz Dabala.
Effectivement.
Na lépp leer.
Xam naa Réseau bi la. Waaw, loolu lañ bëgg de. Ñu ko loolu lañ bëgg de. Incha Allah.
Lii moom la ñu bëgg ñun Sénégal. Metti, waaw, fi nga nekk nag baax na. Maa ngi wàcc.
Waaw, baax na, waaw, merci beaucoup.
Voilà. Aji, aji ñëwal. Aji. Voilà Lisa bu Sonko.
Ma ne na ngeen def, yéen a ngi si jàmm.
Aji maa ko jiitu. Aji maa ko jiitu.
Waaw, ñëwal.
Waaw, ko bàyyi ma wax, bàyyi nga wax, ma ko
Waaw.
Waaw, ñëwal, ñëwal.
Waaw, na ngeen def?
Lenn loo xam ne ci téléphone laalante nag.
Yéen a ngi si jàmm bu baax.
Laalante nag mbirum Nabou Leye après.
Isis ma ne man sama wax bi du ci bëri. Man daal justice pour Aziz Dabala, justice pour Aziz Dabala, ndax mu mun a nag repose en paix, parce que nit ki bu mu demee ba tey munta tàlleeku. Aziz, Aziz, comme ni nga waxoon sànq bi ma fekkoon sa phrase bi nga doon wax sànq, nga ne ñëpp a daw. Effectivement ñëpp a daw. Léegi Sénégal dañoo indi méthode bi nga xam ne dañuy jàpp nit ki, een ko, rey ko ba pare ñu takkal ko lu bon loolu. Lan moo tax yow bi nga sentiré kooku noonu la mel, lan moo tax déclaré woo ko? Lan moo tax fësaloo ko ba ñëpp xam ne kooku noonu la mel? Waaw, léegi da nga koy rey ba pare, nga xam ne ki dee ba pare mënut a défendre boppam, nga rey ko ba pare, léegi nga ne xaaral ma indi lu ñaaw li teg ko ci deram, xaaral ma indi lu ñaaw li. Kooku est-ce que kooku dina mën a, nu ñu koy waxee, dina mën a défendre boppam?
Déedéet, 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 déedéet.
Affaire bi dafa ne tekk tekkaaral. Ah, affaire bi dafa ne tekk tekkaaral, kenn comprendre, kenn comprendre. Da ngay gis ñu ne diw dee na, waaye gis nañ ku ko rey. Waaye bu Aziz Dabala, nit ñi xamuñu bopp bi, nit ñi xamuñu jeen bi, nit ñi xamuñu dara. Dañuy jàpp ay nit ñi leen di bàyyi. Ci loolu, ci ban condition ci loolu? Ñi jàpp ay booy yi nga xam ne amaana sax ñooñu ñi jàpp noonu ay innocence lañu, c'est parce que dañoo jëloon seen responsable. On sait jamais, kenn du takkal fii kenn. Amaana dafa am lu ñuy tënkoon, respecté wu lu ñuy tënkoon. Loolu moo tax booy yi di seen. Waaye Sénégal yépp manko léegi, comme léegi man ku am yow waroo def dara, yow ku baax nga, yow ku nangam nangam. Waaye fii ñu baax, ñu gën a baax ñoo ñooy def ay crime.
Lu leer.
Fii da ngay gis ku baax ki nga xam ne yow ki la ne kii bandi la, doo ko gëm.
Déedéet.
Day sangu ba set, nice, wax waxi correct, mais au fond de cœur bandi la.
Lu leer.
Waaw, waaye xanaa bandi dafay sol lu tilim? Waaye ñii di nekk ci mbedd bi di bandi bandi, ñooñu ay clochard la, ñooñu di ay bandi, mais bandi dëgg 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 day correct.
Lu leer.
Def discrètement ba pare mu ñëw toog jaakaal ak yow comme ni c'est n'est rien. Da ngay gis nit ki ba pare mu rey ko ba pare, xoolal, dugal ko ci saak tranquillement. Xanaa kooku du bandi? Xanaa kooku du criminel?
Lu leer, lu leer.
Ah, waa léegi nag, waa lenn moo may mooy travailler sama bopp boobu tey. Lan moo tax ñi nekk Sénégal yëpp, ñi fa siw, ñiy woy, ñiy fecc, lan moo tax booyi tudduñu ñooñu? Te Aziz Dabala feccul benn nit Sénégal, fecc nañu lu bari. Lan moo tax booyi tudduñu ñoo ñëpp, seppi ñoo ñëpp, ba ñoo sepp, ba ñoo tudd ñi?
Lu leer.
Ah, Sénégal moom daal, man damaa waaru.
seen loxo dafa
Naa bàyyi ñeneen ñi wax. Oh.
Baax na, waaw, merci beaucoup.
Xol yi metti na trop sax, billaahi.
Na ngeen def?
Ah.
Alhamdulilah.
Na ngeen def? Yéen a ngi si jàmm?
Ñu ngi si jàmm, alhamdulilah.
Man daal, atte yi ñu koy attee nii, maa moom sama gëm-gëm gaw ma loolu. Parce que lii dara leeru fi, dara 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 leeru fi. Gis nga ña nga xam ne dañ leen yónni woon ñu def loolu, ñu def loolu ñu wax, man moom laa jàpp ba.